Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki tàmmu seen télévision Lamp Fall di fi topp seen jotaay bii di Jazbul Murid, ni ngeen ko tàmmee topp kon talaata bu jot si waxtu wi, rawatina si weeru barkel wi di shahru ramadan al mubarak, di ñaan sunu borom nangul ñu sunuy jaamu Yàlla. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokk yi, di sant kon di fi teewaat kon niñ koy defee, ànd ak ay boroomi xam-xam, waaye te ànd ak ay jëwriñ ngir nag waxtaanee sunu maam Cheikh Ibrahima Fall ni ñu koy defee saa su ne. Waaye nag xam ngeen ni bii nag di bu spécial, ndax nag ñu ngi koy waajal, ñu ngi si waajal bis bu spécial niñ ko xamee at bu jot ci weerub mai. Suñ ko waxee xel yëpp dem si 1er mai, bis bi ñi amal bisub maam Cheikh Ibrahima Fall ca stade Demba Diop fii si Ndakaaru, di doon bis bi wala bokk si bis yi gën a mag en tout cas si yi ñuy def si Ndakaaru, jagleel ko yoonu murit, rawatina nag di bis bu gën a mag bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Ndakaaru. Di si ziar bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, Cheikh Mouhamadul Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye te di ziar ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall mi toog jotaay ak maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di beral nuyoo ak ziar ak ñaan Serigne Cheikh Ngounda Fall di sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaan sunu borom kàttanal ko ba li mu am yéene liggéeyal ko maamam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko nu kaw njootam te ànd ko ak mbokki taalibe yi. Waaye mbokk yi, di beral ziar bu baax a baax ak ñaan Serigne Cheikh Khadim Fall Ibnu Serigne Abdul Khadim Fall moom Serigne Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci tawféex gi ko maamam jagleel ci bis bu rëy bii di bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu amal Ndakaaru, ni ma ko waxee woon léegi nii si tàmbali bi, ci buñ si duggee ba si kanam danañ ko gën a yaatu. Mel ni nag jotaay bi Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, murid yi namoon nañ la lool ci télé bi, donte nag ñu ngi lay bëggee bu wër a wër a wër si rajo bi ak fu dul rajo bi nag, ndax nag ni ma koy waxee saa su ne, na la sa maam gàttandul boppam.
Amiin.
Ndax liggéey bi rafet na lool te macha Allah na gën a yaatu rek. Ngeen nag maam Cheikh Ibrahima Fall moom wala mooy solution jamono.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, Baye Fall.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara. Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu santee suñu borom, ñu ngi julli ci yonentam bu tedd bi, di ñaanal suñu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan Yàlla lépp lu mu naalal Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Waaye ñaanal ko bu baax suñu jàmbaar ji sëñ Amdi Fall, tey wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sama borom doole ko fa yàggal bu baax te doole ko wér. Ba liggéey bu tedd bi, rawatina liggéey bi nga xam ne ci la ñu nekk muy ndog yi, mu am ci ndam lu kawe te moom la murid yëpp di ñaan. Di ko ñaanal mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di beral nuyu ak ziar bu baax nag sëñ Cheikh Khadim ci jotaay bi tey nga xam ne lépp dafa jëm ci bis bi nga xam ne ñu koy séentu, muy bis boo xamante ne bii bis la boo xam ne yàgg nañ koo taxawu fii ci Ndakaaru, muy bisu sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ren mu di ko waajal bu baax a baax nag. Wàccaay wi nag defe naa ne murid yi fi teew yëpp, kenn ku ci nekk rek fobu nga ngir jëm ci bis boobee nga xam ne incha allahu nañ ko daa defee noonu lañ ko fas yéene defee, wala sax nu ko raw. Sëriñ bi di ko waajal bu baax a baax. Tey ñu fas yéene ko waxtaane jàmbaar ji nga xam moom lañ koy defal muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax sëñ Cheikh Khadim moom saa su nekk rek lépp loo xam ne mu ngi koy taxawu lu ne ci loxoom, moom yitteem leen rek la mooy Cheikh Ibra, moo ñu feeñal ca Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moo ko moom. Ndax moom boppam taxu koo jóg, moom Cheikh Ibra ko tax a jóg, ko xam-xam ci moom loolu. Moo tax noo ngi koy siyaar bu baax tey ñaan sama borom taxawu ko, ndax li muy organiser lépp moo xam ci biir réew mi, bitim réew, ba ci bis bi xew feek bis ba muy def Paris lépp feeñal Cheikh Ibra rek moom la ci jublu ak tax nit ñi xam ko. Te bari na lu baree bare ñoo xam ne jaare nañ ci bis boobu xam Cheikh Ibra. Man am naa ci firnde, man xam naa ñu baree bari ñoo xam ci Ndakaaru ci bis boobu lañ doonee Baay Faal. Waaw, bis bi 1er mai te ren moom xam nga ñu yóbbu ko ca la 7 mai incha allah, juróom-ñaari fan ya, ndax lépp rek ngir wàccaayu koor gi nga xam ne dugg na ci. Te loolu danañ ci gën a leeral bu soobee sama borom. Di sant nag bu baax murid yi fi teew yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi, ndax fii seen barab la. Tey nag li wolof di wax ku am gën tëraan yi, Te fi ne xat na, jamono xat na, ndax fi ne murit ñi ñu ci baree baree bare ñi ngi bàyyikoo ci ndog yi, ñi ngi bàyyikoo ci njàng mi, fulku yeeg ak yu mel noonu teew. Xam naa sax nag ñooñu ci naafi liggéey lañ newoon, moo tax ñu xaw a yeex. Kon nag li tax a jug dëgg-dëgg jotaay mooy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall nag bu murit yi teewee, gis nga leen ñu ngi waajal, kenn ku ne yaa ngi yor say kii armé wu mel ni ku jëm ci xare. Ci Cheikh Ndiaye xasida ne ci suñu wet. Kon dafay mel ne doy na sëkk ci rek sëñ Alioune Badara ñu bàyyi leen, ndax ñoom fu ñu jaar aw yoon la. Waaye daal ki tax daal nu teew tey ci jotaay bi nga xam ne tey moom lañ ko jagleel, kenn la ci Cheikh Ibra Fall, te buñ tàbbiwaatee danaa ci am lu ma ci tàbbee. Ndax ñi dox diggante ma Cheikh Ibra bëriwul, sëñ Xaddim, sëñ Mortala, Cheikh Ibra Fall. Waaye fam jaar Cheikh Ibra it nag fu doy waar la, ndax sëñ Mortala sëñ Tuubaa ko yar, te sëñ Tuubaa ne Yàlla ma yar. Waaw, loolu sëñ Alioune Badara xam naa bu doxee tuuti rek.
Est-ce que
Waaw kay, danañ ci dikkaat bu soobee Yàlla.
Incha allah sëñ Mamour, di lay ziar bu baax a baax, fas yéene ko ànd ak kon murid yu baax yi. Tey moom du ma wax professeur Assane Mboup, jëwriñ Assane Mboup lay wax. Xam ngeen miin ngeen ko, ñëw na fii si Jazbul Murid ak fu dul Jazbul Murid, macha allah, ni ko sunu borom dollee sàmm. Ndax nag da di sagub yoonu murid ci biir réew mi ak ci biti réew. Bi si mujj rek, xam ngeen ni jamono ji weesu rek am na kilifa gi bokk ci kilifa gi gën a mag ci wàllu diine ci Côte d'Ivoire. Xam ngeen mu ànd ak moom liggéey bu rëy fii ci réew mi, ci yoonu murid, di ko ziar ak yeneen ak yeneen. Moom suñ ko doon présenté fii la ñuy fanaan, waaye nag yoon wi rek ko ñor na ko sunu borom sàmm baax a baax. Am na liggéey bu ñu mës a séq fële ca biti réew, waaye si ngay xam njàmbaaram dëggantaan, wax dëgg Yàlla, na ko sunu maam Cheikh Ibrahima Fall gën a sàmm. Di sunu mbokkum Baye Fall tey incha allah moo ñu war a defal waxtaan wi ci nag maam Cheikh Ibrahima Fall ak tasawuf, maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu dundee tasawuf wala nu mu dundalaatee tasawuf, bu dee sañ nañ ko wax. Yooyu yëpp incha allah mbokk yi dinañ si ñëw mu gën a yaatu. Sëñ Assane, ñu jox la kàddu yi nga nuyoog mbokki taalibe yi laataa ñu ñëw suñu yeneen gan yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayidina wa mawlana Muhammad wa sallim. Muhammadun maramiya anillahi ahwihi sarmada bi jaahi lazi alaahu ani muhammada xusuni anil aadaai wannaari walbala sanaayi ala man zahzahat dayra ahmada midaadi wa aqlaami li rabbi wa lin nabi ujaari biha man axlasu saxi xummada matema ahud lil madhi wa shukri xaadiman yajud bil muna wal hawdu ma zala ahmada duha yastajib bil Mustafa rabbi sarmada wa binni taqabbal rabbi masaay wa ahmada. Barke sëñ Tuubaa, barke maam Seera Fall. Kon nag kooku dañ ko doon nuyoo, muy xasida goo xam ne sëñ Tuubaa ko bind, goo xam ne fajuk aajog àddina ak alaaxira ngi ci. Waaw, kon nag ñu ngi leen di siyaare bu baax, fas yéene kon liggéeyal sëñ bi ak maam Seera Fall. Bismillah.
Ndeysaan, tubaarkàlla, nu ngi lay ziaraat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Sëñ Cheikh Ndiaye xasida moom xam naa ne si moom laa waroon mujjee sax, ndax moom ñëw ubbil jotaay bi, waaye nag ñu ñëw si yow rek laataa ñu ñëw Seydina Alioune mi, bu ko defee jox la kàddu yi nga nuyoo incha allah, ndax nag yow moom barab bi sa barab la, jotaay bi sa jotaay la.
Ndeysaan, jërëjëf waay, jërëjëf sëñ Aliou. Ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi samaytahu muhammada waliyahab lutfan wa sitran yajmulan bihi wa fawzan wa amanan yakmulan biyaahihi waaxidul qahaaru mu'til xayri sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraa'i barkeb Tuuba ak borom. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Jërëjëf Seydina Aline Badara, ñaari Aline Badara yi, Aline Badara si, Aline Badara Ndim, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar professeur Assane, di ko ñaanal sunu borom gën ko dëgëral te gën ko kàttanal. Jàmbaar la lool te sagub yoon wi la itam. Alhamdulilah, sëñ Mamour moom sunub sang la. Ma wax ko ne ko wàccuwaay bi ma jox ñu sant Fall rek laa la jox, ndax sant ya wuute, waaye deretu deret ju Yàlla gërëm ji benn la. Moo tax moom tubarkàlla ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax. Te itam ni nga ko gisee itam coono yu metti lay daj ngir wane liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi. Moo tax jar na, jeex na, jeex na, jar na Baye Fall yëpp di ko ñaanal sunu borom gën ko fee yàggal, gën ko wéral. Ñi ngi ziar tey ñaanal nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général des Mourides, Sunu borom gën koo dolli kàttan, gën koo dëgëral, guddal fanam lool ci barkeb Cheikhul Khadim. Di ko ndokkeel itam ci ndam lu rëy li alxuraan ci am ci jamono yi te lépp ñibbiwaat Touba. Loolu day wone moomuk alxuraan gi sëñ Touba moom alxuraan, ndax championnat du monde deuxième ka ko jël ñibbi Touba, championnat d'Afrique ka ko jël ñibbi Touba, ka jël ka dàq bind alxuraan ñibbi Touba, ki nga xam ne moo jël tarim alxuraan bi fii ci yeneen barab yi ñibbi Touba. Kon Serigne Touba la mu doon wax ne alxuraan bu doon lu ñuy maye Yàlla may na ma ko, bu doon lu ñuy jaay jaay na ma ko, bu doon lu ñuy saraxe yelwaan naa bam sarax ma ko. Kon loola leer na nañ, defe naa ci ginnaaw loolu itam ñu ñaanal Serigne Amdi Fall ibnu Serigne Modou Mbenda Fall mi nga xam ne moo fi wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, sunu borom gën koo yàggal te gën koo wéral bu baax a baax ci barkeb maamu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina yépp rek. Ñi ngi ziar bu baax nag ki nga xam ne nii moo nu yónni ci jataay bi, muy Serigne Cheikh Khadim Fall ibnu Serigne Abdul Khadim, moom maam Mor Talla Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ndax ni mu demee sëñ Cheikh moom tubaarkàlla moom noble la, moo tax waaw noble la moom. Boo ko gisee, boo ko fekkee ca Fall ja mu saf sàpp ak Fall, boo ko fekkoon ci biir Mbàkke Mbàkke mu doon seen Baay Fall ba noppi niru leen nag teg ci te mënoo koo génne ca seen biir. Kon loolu jikkoy noble la. Kon wone gi muy wone maamam, yal na ko ci Yàlla may ndam ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Ndax xam nga Cheikh Ibrahima Fall daf di njariñ loo xam ne ni kenn xamut na njariñ li toll. Njariñ loolu nag ku ko yaatalal, jàpp naa ne yow ci ñi koy gën a liggéeyal nga, te moom xettaliku mbindeef yi rek la doon wut, te sëñ Cheikh dafa bëgg ñëpp xam ko ba mën a ñëw xettaliku. Kon nag defe naa buñ ci xuusee dinañ xam ne bis bi kat date bi, date fixe bi le 1er mai la woon, waaye li mu xaw a laalante korite gi moo tax sëriñ bi dandal ko ba
yërmande sëñ bi rek ndeysaan.
Ndimbala bu ko ca defoon li nga wax ne lu wér la, wax bu am sens la li nga la yërmande sëriñ bi bu ko forcé woon ci date boobu, nun de moom ñu gedd korite ñëw fekk si ko. Waaye nag ña ca des nga xam ne danoo fonk lee la bëgg ñu teewe ko te bëgg na ñëpp jariñu, tax mu randal ko ba la set incha allahu rabbi. Kon nag xam naa Seydina Alioune Badara bañ del seen jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh Ndiaye Xasida. Seydina Alioune Badara Sy, li ma wax si sëñ Assane rek moom la ñuy wax si moom ndeysaan, di ko ziar bu baax a baax, di borom xam-xam, miin barab bi, barab bi miin ko moom it barabam la. Kon yow ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di bëggaat si dalalaat si plateau bi.
Jërëjëf sëñ Aliou, ñoo ngi leen di delloo nuyoo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillahi. Waaw, man damay tàmbalee sama kaddu ci kaddu maam Cheikh Ibra, ndax dafa wax ne wax dafa am juróomi ponk. Nee na ponk bu njëkk bi ci wax mooy xam la ngay wax, mooy maîtrise, avoir la maîtrise de la communication. Nee na ba ca topp xam ña ngay waxal, mooy avoir la connaissance de la cible de communication. Nee na ba ca topp xam fa ngay waxee, mooy avoir l'expérience, l'expertise de l'environnement de communication. Nee na ñeenteel bi mooy mën wax, mooy avoir la pédagogie de l'art oratoire. Juróomeel bi nag mooy am ndigalu wax, c'est avoir l'autorisation de communiquer dans un espace. Juróomeel boobu nag man moomu fi teewloo, mooy ndigalu ku baax, ku sell, ku yiw, ku suñu borom baaxee, muy Serigne Cheikh Khadim. Di taalibe gi mën a wax lu rafet jëmale ci lépp, mun la ubbil jël njëriñ teg ko, ndax maam Cheikh Fall musul génn tasawuf. Waaw, ndax musul génn tasawuf, te loolu ñoo ngi am yaakaar ne dinañ ci génne lu kamal, ndax maam Cheikh Fall léppam lu kamal la. Waaye damay wax très souvent ne delloo kàddu gi ba ci biir wax ji. Jërëjëf.
Mbokk yi, kon ñu soobu si waxtaan bi ak professeur Assane buñ ko sànq, fas yéene waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak tasawuf ak li ci aju. Xam ngeen ni nag jëmm ju tedd ju màgg ji nga xamante ni moo wootee bisu maam Cheikh Ibrahima Fall, moo am tawfiq woote bisu maam Cheikh Ibrahima Fall le 1er mai. Xam ngeen ni di benn fan ci weeru mai, te nag doon date bu symbolique. Incha allah danañ si ñëw. Ren xam ngeen ni yërmande sëriñ bi ak tawfeexam bëgg ñëpp jariñu moo tax ñu yóbbu ko ba le 7 mai. Incha allah dinañ si dégg. Xam ngeen ni si plateau bi aussi teew na fi jëwriñ yi nga xamante ni yéen leen di gis si écran bi, di ay jëwriñ yu mat jëwriñ, te sëriñ bi ànd ak ñoom liggéey bu màgg bi, yàgg ka ànd ak ñoom si ndoxtel li. Professeur Assane, sëñ Assane wala jëwriñ Assane tedd jooju nga xamante ni moom la ñu wooteel Ndakaaru ak fudul Ndakaaru, waaye bi yoon ñu Wax si Ndakaaru ndax moom la ñu dëgmal. Ñu wax maam Cheikh Ibrahima Fall ak tasawuf. Boo ñu doon définiral lan mooy tasawuf laataa ñu dëkk si leeral tasawuf ak maam Cheikh Ibrahima Fall, lan mooy tasawuf?
Waaw, jërëjëf. Ubbi nañ nuyoo bi ci bayitu téereb sëriñ bu mag bi, fas yéene tàmbali waxtaan wi nag ci ak cant jëmale ko ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha ak xalif général des Baye Fall ak sëñ Cheikh Khadim Fall mi nga xam ne moo woote bis bi tey, ñu di ci ànd ak moom, fas ci yéene sunu borom defal ñu ci yërmandeem, jaarale ko ci tawféexu maam Cheikh Ibrahima Fall bañ làq ngërëm. Tasawuf nag moom buñ ko dee wax, ma xalaatoon ñu jëmale waxtaan wi ci maanaam niveau bu jàppandi boo xam ne ki jàng xam-xamu majalis ak ki ko jàngut ñëpp danañ ko mën a jariñoo. Ndax sëñ bu mag bi loolu la rawee mboolem ku daan jàngale. Waaw, maanaam mboolem xeetu téere rek fekk na ko fi ñu doon ko jàngale, waaye dafa ñëw fexe ba téere yi jàppandi, maanaam njàng mi ak déggin wi la fexe ba mu jàppandi. Loolu la ñuy wax ci wàllu communication rendre un contenu consommable, mooy loo xam ne nit dana ko jot mën koo dégg, waaye xamoo ndax la mu dégg mën na ko jariñoo. Sëñ bi nag moom dafa fexe ba nit ki mën a jàng alxuraan waaye bañ caayam, waaye mën a jariñoo nag la ne ci biir alxuraan. Moom loolu moom mooy li mu def. Léegi nag tasawuf du mbir mu beru fee, loolu mooy li war a njëkk leeral. Tasawuf moom mënoo koo wax te waxoo diine ji. Diine ji mooy lislaam. Lislaam nag dafa am nu sëñ Tuubaa waxe ci tazawudu shubaan, waxin wu dal te tënku. Mu wax ne ka annama tawxiidu fi zal xaali roxon li diinillah. Maanaam sëñ bi gis nga li ma la wax, day jàngale ak pédagogie boo xam ne nga di lem téere yeeg ñàkk koo yër ñooyam, li mu bëgg nga xam ko moom faaw danga ko xam, ndax day seet la nga xam ne moom jàppande na ci yow mu dale ca loola fexe ba nga mën a dégg. Nee na ka annama tawxiidu fi zal xaali roxun, maanaam tey ji mi ngi mel ni nee na nga jël jëmmi doomu aadama teg ko, nee na roox gana ca moom. Boo doon misaal tawxiid, tawxiid mooy jàngale ngëm. Nee na kon roox lay doon ci doomu aadama tawxiid. Loola mi ngi lay wax day talub ngëm fi mu nekk ci diine. Moo tax mu ne la bu fekkoon ne jëmme doomu aadama rooga lay doon. Wa jismuhul islaamu, léegi nag nee na jëmm ji nag yaram wi nee na mooy lislaam ji. Lislaam ji nag ci sarti jëf yi ya ñuy digle nga xam ne fiq moo koy jàngale. Waaye léegi nag nit bu amee roox bu nekkul ci jëmm rek egseegul ci àddina moom, am déet? Waaw, xanaa mu doon loo xam ne lu sunu boroom xamal ña jiitu njëkk muy sàkk doomu aadama. Waaye bu nekkee ci àddina rek daa yorub jëmm, waaye jëmm joojee it bu doxee te roox amu ca ñu ne faatu na. Xam nga kon ñaar yooyu moom c'est indissociable. Mooy sëñ bi dalay xamal ne la maanaam tawhiid muy li jàngale ngëm dëgg, imaan ak islaam ci jëf yi ñuy digle, ñaar yooyu dañoo war a ànd. Loolu la la ci bëgg jàngal. Waaye nag mu di la wax nag lay tax yooye ñaar ñu mën koo jariñoo. Mu ne wal ihsaanu nag rafetal gi libaasuhu mooy yére ya muy sol. Maanaam tey jii nit bu yoree jëmm taxaw, roox nekk ci moom muy dund, bu solut yére rek ku mu romb ñu ne dafa dese di mbaa dafa dof. Dañu naan kon kii bokkatut ci société bi, loolu nit ñi wax ndax société miinut loolu. Waaw, léegi li nga xam ne soo dee dund ak a jëf Mooy tax loola am njariñ. Loola moom ku ne war na caa góorgóorlu. Loolu nag moom la tasawuf di jàngale. Waaw, kon nag tasawuf kon li ëpp ci ñi nga xam ne dañuy wax ne ay chercheur lañ, nga xam ne nit mën naa dem def thèse am, ñu ne def na thèse ci tasawuf nangam, def recherche ci soufisme, loolu lañ koy tuddee. Day dem ba nga xam ne xam-xam ni mu mën a jàngalee nit, ku deful attention ni la la mën a réerale. Mooy waral nga dem ba nit ñi jàpp ne maanaam tasawuf dañ ko jàppe aw yoon, te du aw yoon. Yoon wi moom lañu sartal lislaam la tudd, waaye amul yeneen yoon. Looloo waral itam ay nit di gëstu ba yegg ci jàpp ne murit aw yoon la, waaye murit moom mooy dëggi-dëggi lislaam. Kon ba tey du aw yoon wu weex. Moo tax sëñ Abdou Lahad Mbàkke wax ne sëñ Tuubaa dafa wax ne sosuma ab tariixa, ndax soo demee ci ñi def recherche dañ naan la ginnaaw ba nga xamee ne ñu njëkk ña nekkoon ca tasawuf 12e siècle, huitième, neuvième ak 12e siècle, bañ ca jàllee, nee nañ tariixa yi dañoo ñëw nag indi ay yoon yu bees, bokk ca yoon yooyu tasawuf, ñu di ko dundal te demeewut noonu. Nee na sëñ bi nee na sosuma ab tariixa, dama fekk yoon wa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndoon ak saxaaba ya mu xaw a fargay. Ah, ñoom sëñ Maamun ñoom ñooy dégg wolof yooyu dëgg, xaw a fargay. Sëñ Maamun, fargay mooy lan? Ah, mooy foo xam ne da nga fa daan jaar, mu daan leer, mu dem ba ñax ya ak garab ya ak pënd ma muur ko ba dootoo xamante xàmmeeti yoon wi.
Waaw.
Am déet?
Noonu la kay.
Waaw, dootoo xàmmeeti yoon wi, mu xaw a fargay. Nee na mu gajji gajji ba. Si Abdoulaye loolu wax. Mu ngi mel ni kon ñu ne woote nañ liggéeyu xel koom, nañ dem ca gajj ba, fexe ba leeral yoon. Nee na mu gajji gajji ba, defar ko ba mu leer la wax, daal di woote wax ni ku bëgg a dem nag na ñëw, yoon waa ngi. Nee na yoon woowu nag mu teg ci, nee na mooy yoonu jaayante.
Yoonu jaayante.
Waaw. Kon nag tasawuf moom soo ko dee wax rek tàmbaleel ca jaayante. Li tax ma di la ko wax nag mooy loolu la maam Cheikh Ibra Fall def ci kanam sëriñ bu mag bi.
Tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw kay.
Jaayante si kanamu sëriñ bu mag bi. Bu ñu xamee ni moom ni nga ko waxee tasawuf, liimaan di tawxiid gi ni nga ko waxee, lislaam ak ihsaan di rafetal gi nga xamante ni mooy yëre yi. Waaye li si am solo mooy ni mu wax sëñ Cheikh ni yoonu murit moom dañoo baaxoo di wax yoonu murit rek, waaye lislaam la gu ñuy yeesal. Waaye nag buy am yoon mooy jaayante ga. Te jaayante ga nag sunu waaja nan la dee jaayante?
Jaayante googu itam dafa am ay niveau. Waaw, dafa am ay niveau. Niveau bi nga xamee ne sunu borom da ko waxoon saxaaba yi ni leen digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yi song leen di leen tegi fitna ci lu teguwut ci yoon, te moom sañu te jëf ci lu dul ndigalal Yàlla. Moom yonent am na sax ci saxaaba yi ñu ne ko waaye ñun ñi ngi tàmbalee ami doole te ñii moomuñu réew mi bàyyi nu, ndax doo bàyyi nu nit ñu mën a fayu? Mu ne leen man du ma yëkkati pepp fekk du ndigalal Yàlla. Bañ demee ba nga xam ne suñu borom ne yaa ayyuhan nabiyyu jaahidul kuffaara wal munaafiqiin, léegi nag am nga ndigal nag jihaad ak ñoom. Waaye bi nga xamee ne am na prétexte laa ko mën a tudd, mooy aw lay, muy xare Badar, aw lay la woon, aw lay. Yàlla suñu borom li mu wax saxaaba yi ni leen.
Di fàttali ne bis ni ki tey la woon sax.
Waaw, mi nga
17 si weeru koor. Tey jii ñuy fàttali ko xare Badar.
Aw lay la woon woo xam ne it sunu boroom a ko sàkk. Li tax ma di ko waxee noonu mooy naka noona itam mbirum sëriñ bi boo ca déggee tubaab aw lay la, yoonam newu ci. La layaloon Badar ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam am yoon wu nu liggéey la Yàlla ba samp, noonee la Yàlla suñu borom layeelewaate sëriñ bi loolu ñu tuddee colonialisme, mu jaar fi dong ba mu amul lay ba mën a def li mu def, waaye seen yoon.
Est-ce que dëgg la de, lu wér la de, aw lay la de.
Seen yoon newu ndax bu fekkoon seen diggante ak sëriñ bi la moom Ndar duñ ko weesu.
Waaw.
Ndax doguma la, damay dégg sëñ Mamour mii di wax naan sëñ Bamba moom, Cheikh Ibra nee na sëñ Bamba moo jàpp tubaab bi, waaye tubaab bi jàpp ko.
Dëgg.
Moo leen yóbbu si géej gi.
Waaw.
Ndax sëñ Mamour fu mu bëgg te dem kenn du ko fa yóbbu.
Sëñ Mamour, loolu nga wax Loolu nga wax noonu ak wér.
ngir
Sëñ bi mi ngi wax ci Jazaa'u Shakur ni wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man walaahu lahu hijaban maanihan min addarar summa lahu qaala imshi laa taxshal xarar. Nee na sëñ bee wax ne wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fi l aali wa man walaahu lahu hijaban maanihan min addarar. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne bëreet moom sëñ bi di liggéey, nee na moom yonent bi moo def diggam ak noon yi hijaban, maanaam hijaban boobu bu ñu ko doon wax da doon mel ni ñu ne la rideau de fer impénétrable et d'acier, maanihan min ad-darar, boo xam ne day tax aw lor munta agsi ci moom.
ab kiiraay, Ci moom, waaw, kiiraay lu diis rek dëgg.
Summa loxo xaala imsi, ne ko nag yoon saa ne ko doxal, doxal dem, laa tax seen xarar, bu ragal dara, bu ragal waru. Waaye gis nga sëñ Abdoulaye Mbacke leeralaat na foofu lu sew, nee na ba muy dem, li tax may wax loolu, dama laa bëgg a leeral dëgg rek jaayante maam Cheikh Fall.
Tey bismillah.
Sëñ Abdoulaye nee na ba muy dem, nee na mayoon nañ ko fukk yoo xam ne mënoon naa ànd ak ñoom ci ay góor ak i jigéen. Nee na mu gàntal ko, nee na moom Yàlla la àndal, buy dem ci Yàlla la jëm, te it Yàlla muy wétlu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni ko, sëñ Abdoulaye Mbacke wax,
Tey
lii ngay bëgg a def diis na diisaay boo xam ne su ma sañoon doo ca tàbbi, ngir am nga ci man ak cofeel goo xam ne cofeel ju nëbbu it, te it du ma la mën a dimbale mukkit, ndax bu ma la dimbalee ñu jàmm. Léegi xoolal derrière cette déclaration, du ma la mën a dimbale mukkit, mooy kon am na intention wu dimbale sëriñ bi, ndax nee na fi mu ko toll moom.
est-ce que
Te nee na ku mas a jaar ci liggéey boobu mosoo dem, ku ñu la dimbalee da nga yàqule, ndax nee na su ma la dimbalee ñu jàmm mooy danañ ne def naa parti pris, mooy am na fu ma féete. Nee na sëñ bi ne ko man daal damaa xamut li nga may yenn lan lay doon, roogi it sàkkuma ko bay xam lu mu àttan ak lu mu dul àttan, waaye li ma mën a waat daal mooy ak luñ ma mën a yen, bu ko roogi àttanee sama jom dékku na ko. Dafa jaayante.
Jaayante dëgg la de. Est-ce que
Sëñ bi daa jaayante ak yonte sa Badar gee nag Yàlla sunu borom daf leen waxoon ne leen inna Allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtaluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrit wal injil wal quran.
sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu ko yaay, loolu la Yàlla wax jullit ñi ni leen man Yàlla tey di nangu naa jënde ci yéen seen bakkan ak seen alal, en contrepartie nag ma jënde ko bi anna lahumul janna. Waaye ci ka charte bii ngeen dem ca xare ba xeex ngir Yàlla, danaa am ñuy faatu ci yéen, da ngeen am yeneen ñu ngeen di faat. Ne Yàlla teg ca nag ne wa man awfaa bi ahdi minallahi, sëñ Abdoulaye Mbacke maanaam kenn gënta mën a matale Yàlla suñu borom kàddoom, lu mu wax dana ko def.
Tey ak wér.
Loolu xare bee la jàkkaarloog nit yor jaasi mu gor la mbaa nga gor ko, ci lu mu yem, ci yaram la yem. Loola jàll nag, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen nag jóge nañ ci xeex bu mag bu ndaw bii, ñu ngi jëm ci bu mag bee. Ñooñu ne ko waaw ñun dañoo faatu reyante suñu biir, nga ne mooy bu ndaw bi. Mu leen ah kay bu ndaw bi la, mooy bunt bi. Ba des nag dëgg-dëgg du yëfi daret, lu mu doon ñu ne yëfi biir la, jihaadu nafs la nag. A jihaadu nafs boobu nag moom la Sëñ Tuubaa def diggam ak yoon saa sallam, jaarale ko ci jaayante. Moo tax mu ne lahu dëhëra niyaati wa ilmi wa xidmati wa roxi wa jismaani wa kulli bila sukuni.
Est-ce que
Waaw, boobu ci yii ma lim nii yëpp benn dong la ca ñee amoon, mooy wa jismi rek, yaram bi.
Ay leeralal ma ko si wolof.
Waaw, lahu dëhëra niyaati mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giirug dund la wax, lahu dëhëra giirug dund sama yéene moo ko moom. Léegi nag loolu lu yéeme la, ndax fi mu toll nii mbooleem xeetu faraayid yi ngay gis ci àddina, Julli, woor, natt asaka, màkk, du bu mu ci manti doon.
Jëf yëpp.
Farata jë ci jiitu mooy anniyatu, mooy yéene. Te yéene jooju kenn du ko seq ak sa morom, moo tax sax dee su ko wax ca kaw, ndax kenn rek moo mën a liir yéene boobu, mooy Yàlla.
Sunu borom subhanahu wa taala.
Moom rek moo ko mën a liir. L'intention, Yàlla rek moo am possibilité liir ko, ndax fa ñu koy liiree kenn yeggu fa, mooy ca roox ko. Waaw, sëñ bi daal di wax ne sama yéene jooju bu mu ci manti doon rek, foo ma gisee rek ak lu mu mën di jëf, yéene jooju moom yonent saa sama
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nii ak sama xam-xam, xam nga loolu mooy lan? Mooy nanguwumaa xam dara. Mooy kon lu mu la wax rek ci yonent saa sama.
Cey akbar.
Wa xidmati lahu dahri niyaati wa ilmi wa xidmati. Xam nga ñee dañ leen waxoon ne leen fa yaqtaluuna wa yuqtaluuna, ngeen di rey ci yéefar yi, yéefar yi di rey ci yéen. Ñoom loolu lañ sàtt leen, waaye nag bi an lahumul jannata, Yàlla ne dinaa jox àjjana.
Aljana. Ndeysaan.
Kii moom tàmbali ci li nga xam ne kenn du ko gis, mu yéene, mun a jaayante naa ko yonent saa sallam. Waaye mii loo xam ne moom la nit doon jëfandikoo ngir jéem a wane lu mu mën di doon, mu ne mooy borom. Wa xidmati mooy sama xëy nag.
Allahu akbar.
Waaw, bu foo ma gis may xëy, yonent saa sallam. Wa roox yi ak sama roox boobu moom ñee jaayante wuñu ko moom.
Allahu akbar.
Wa roox yi wa jismaani ak yaram wi.
Waaw.
Waa kon ñee dañoo xeex rek yaram wi mu dem, kii ne moom jël naa lépp. Wa kulli nag, wa kulli mooy dama bëgg loo yaakaaroon ne des na dara ci man rek, boolewaat naa ko.
Mooy lu mu lim ak lu mu limul rek.
Delloo ko.
Lu mu tudd ak lu mu tudd. Cey.
Dafa jaayante moom, ndax moom Sëñ Tuubaa lu mu am ci yoon saasam da koo jaayante.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye jaayante bu kawee bala def nag, mooy jaayante bi nga xam ne ak nekkam la génne. Mooy loolu mu wax ci xokka ne gaa yu baax yi yaxibu an kulli kawin lil mukawwin, maanaam dañoo génne seenu nekk mu dëxuñu nekku Yàlla. Mooy ab station la ñu tuddee fànnaaw, mu l'extinction de l'être humain dans l'être divin, Yàlla.
Cey.
Waaw, loolu nag jaayante boobu mu def moom mu Sëriñ Tuubaa ci diggante ak yonent saa Boobee la maam Cheikh Ibra Fall def ci moom.
Sallallahu alayhi wa sallam. Cey.
Waaye nag même niveau de détermination, déglul bu baax, yonent saa sam dana ko li ma lay waaj a teg ku ko mas a def amul, ñi ko daan jéem kuñ ca dimbaliwu toon da nga yàqul, waaye yow sañu ma laa dimbali ndax su ma koy def ñu ne damaa féete. Mu ne ko man xawma luñ ma yéen lu mu mën di doon, roox gi it attanu ma ko bay xam lu mu doon, waaye da lu ma mën a yéen lu mu doon man jekk naa. Bi maam Cheikh Ibra Fall ñëwee ci sëñ bi
Cey. Cey.
ne ko man dama bëgg ku ma yeggale ci Yàlla. Dégg naa démb sëñ Cheikh Khadim Fall wax lu yéeme, ne ku naan damaa bëgg yegg daa fekk yaa ngi ci yoon wa.
Ndeysaan. Waaw, dëgg la de.
Waaw, diggante bu xóot la. Waaw, kon nag loolu tam lu mat a dégg la, mooy nit ñu bari dañuy dégg maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax xam Yàlla ak am Yàlla ak yegg ci Yàlla.
Waaw, dañu wute, dañu wute, dañu wute.
Dëgg la.
Xam nga bu ñu nee al muridu, murid fi ne ñiy def tasawuf sax dañ koy jëfandikoo baat bi. Wax murid mooy koo xam ne il aspire à quelque chose, am na daal lu mu bëgg, xamu ko sax waaye mi ngi wut. Day tàmbali. Bu demee ba ca biir mu am beneen niveau, mooy as-salik, mooy ko sóobu. Jazbul Murid bii bi maam Cheikh Ibra Fall di présenté boppam dafa wax ne xaala cheikhul imaamu, moom maam Cheikh Ibra Fall xaala cheikhul imaamu. Waaye léegi yow kii bu waxee loolu nga jàpp ne kii benn waay bu ñëw la nii rek doon dox daal ba taseeg sëñ bi, mooy jàngoo. Cheikhul imaam moom as-saaliku mooy gis nga murid bee la na nee naa la am na beneen niveau, mooy muridu saalik, mooy ka nga xam ne dafa sóobu. Nee na moom daa sóobu. Waaye déggal la mu wax ne fa la sóobu, nahja cheikhihi lhumaamul maftuxul xakamul qaidul muridina bil xikami. Nee na mi ngi sóobu ci nahja, maanaam ngir yoon, yoonuk sëriñam. Léegi nag leer koo xam ne tey jii danaan moom ahlu sariha dong la, xamut diine, xamut leneen, danaan waaw kii nu muy sooboo ci yoonu sëriñam. Waaye dégg nga li mu wax ne sëriñam bi nga xam ne Dana yëkkati nit ñi, dimbali leen ci ay ikam. Moom moomee nga xam ne moom sëriñ bi al mustamsiku bi habli cheikhi il bakki yi allazi istamsaka bi sunnati nabil makki yi. Moom mi ngi la wax, moom maam Cheikh Ibra Fall daf lay wax procédure la lay wax, procédure moom la lay wax. Gis nga Yàlla kenn jógul rek yegg ca moom.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Waaw, ka jugoon ba yegg fa moom ci mayug Yàlla, muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, sëriñ sunu borom it da koo delloowaat ne ko demal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu noonu la demee. Dallani Allaahu alallaahi bila taxarrurin wa umuri taqabbala. Fee mu ne dallani Allaahu ala Muhammad waxaada ni Muhammad li sama.
Est-ce que dëgg la de.
Yàlla sunu borom da koo tegtaloon aw yoon mu ju ko may mu yegg fa moom.
est-ce que
Waaye ngir yo wane yoon wi rek nee na mu tegtalaat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jaaraat fa moom, mu dimbali ko, teg ko ci yoon ba yóbbu ko ci Yàlla sunu borom li samat ci kilifa gi, ba bu ëllëgee kenn du ne jaarul fi mu war a jaar. Dégg nga maam Cheikh Ibra Fall mu ne as cheikhul imaamu saaliku nahja cheikhihi. Waaw, moom mi nga xam ne imaam bu mag la, muy maam Cheikh Ibra, ay cheikhu sëriñ bu mag la. As saaliku dafa bàyyi loolu lépp, soobu la wax. Soobu ci lan? Ci yoonu sëriñam bi nga xam ne moom la wax ne mi ngi jàpp soobuwaat moom sëriñ bu mag bi ci sunna si yonent bi sallallahu
alayhi wa sallam.
Procédure la lay wax, procédure.
Lu leer.
Waaw, mais moom yoon la mu doon wuti ji, procédure bi mooy na jaar ci ki ko Yàlla wax ne ko moo la yóbbu. Moo tax mu ne Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom.
Bamba. Est-ce que
Waaw, dégg nga wax, Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom.
Kon nag raasi ko jox ko say.
Raasi ko jox ko say. Procédure la. Waaye léegi yow nan nga mën a nekk ci àddina, ñu ne la boo bëggee gis président da ngay jaar procédure, boo bëggee wiiri ab gendarme téye la sànni la fee, yow nga ne da ngay wuti ji Yàlla, nanguwoo procédure. Te yow président sax da nga koy gis, yow Yàlla gisoo ko. Li nga sëñ Fall li mu wax, Yàlla moom anamu, Yàlla ngi fépp te anamu. Ah waaw, yow nga nangu jaar procédure fii, fii nga ne doo jaar procédure. Procédure mooy jaaral ci yoon wi. Boo bëggee yegg barab da ngay jaar ci aw yoon. Léegi maam Cheikh Ibra nag sunu borom moo ko xamal, ku sunu borom di xamal nag bokkook ñu waa fii. Ku sunu borom di xamal bokkook ñu waa fii.
Cey, déggal loolu waaw.
Ndax tey ji su ma la joxee misaal, nit ñàkk xam dara bu mu tax nga jàpp ne kenn xamu ko.
Waaw. Sëñ Cheikh Fall Boor de xanaa waxoon na ko.
Waaw kay, kay ñàkk man dara itam.
Est-ce que
Ñàkk man dara itam bu mu tax nga jàpp ne kenn mënu ko. Tey ji alquran nun koy jàngale, lin baaxoo xam mooy jël téere di la sax ngay gis di dégg kalay sax. Te fi ne Touba gii am na daaray alquran yoo xam ne ay muumaa fa lay jàng.
Ndeysaan.
Ba wàcc ba bind.
wàcc kañ Ak wér.
Am na daaray alquran yoo xam ne Touba gee silmaxa fay jàngale. Waaw, léegi yow ñàkk a mën a jàngale ci bañ a gis, waaw, bu mu tax nga jàpp ne kenn warta mën a jàngale te bañ a gis.
Wér na de.
Waa ndax ka sàkk loolu sax dafa bokk ci weddi Yàlla. Xam nga lu tax? Yàlla sunu borom moo sàkk. Yow mii mu sàkk ba mu lay sàkk tàgguwu la, ni mu la sàkkee wuute nag kee. Waaye lu tax nga jàpp ne Yàlla warta mën a sàkk leneen lu bokkut ak yow la nga xam? Xam nga loolu ñàkk maandu ci la bokk. Waaw, léegi nag ñàkk maandu nag dégg naa it suñu Cheikh Khadim wax fii démb ne ma kenn matalewul.
Waaw, kenn matalewul
ci àddina. Ah, kenn matalewul. Waaye nit nag naka ngay ñàkk matalee ba noppi di lijjanti rek yëfi jàmbur.
di lijjanti ak Jàmbur du maandu de.
Sëñ Tuubaa wax na ci nax ju ne waykat ba wax na ko ne wa iza shi'ta an taxya wa diinuka saalimun wa xadduka mawfurun wa irduka sayinun lisaanuka laa tazkur bihi awrata amrin fa indaka Awraatun walinnaasu alsuni. Nee na soo bëggee dund dund gu teey gu ànd ak dal, sa der ñoŋ, sa diine rafet ba kenn du la gaaral, lisaanu ko saw làmmiñ bul ca tudd awrata amri yi ayibi jàmbur. Fahindaka ndax yow awraatun da nga fees le dell ak i awra ak i ayib. Wali naasu alsuni, te nag nit ñi yor nañ làmmiñ buñ ko mën a tudde.
Est-ce que
Waaw, léegi nag tasawuf jooyee ñu doon wax ci définition, sëñ bi wax la ne la roox, jëmm ak yére yi.
Waaw. Ñett yooyu.
Léegi kon sëñ bi digal na la nga sàmm dundug roox gi, mooy ngëm gu mat sëkk. Tasawuf dëgg bala nga caa yegg da ngaa gëm.
Ak wér, waaw.
La njëkk a jàngale tasawuf rek mooy tàmbalik alquran min suratul Baqara.
Waaw.
Alif lam mim. Zalikal kitab laa rayba fii.
Waaw, amul sikk sàkk kay.
Zalikal kitab bi la téere laa rayba fii, amul sikki sàkk. Yow xamugoo lu wax ci biir, suñu borom ne la bul ci sikk dara.
Est-ce que laa ilaaha illallah.
Mu teg ci ne la, mu tegal ci ne la huddan Lil muttaqina.
lil muttaqin.
Waaye nag maa ngi lay xamal ne la ñi ragal Yàlla yëpp te bëgg njub, seenum njub ci la ne. Kon léegi lu tax a jóg alquran? Huddan.
Huddan gi dëgg la de.
Ak njub du julleek woor ak natt asaka, déedéet, ak njub.
Noo mën a def ba jub rek.
Laa rayba fii huddan lil muttaqina. Mu ne ñooy ñan? Allazina yuminuuna bil xaybi.
Kumpa.
Kon kay xanaa tasawuf fa la tàmbale.
Kumpa.
Allazina yuminuuna bil xaybi, ñi nga xam ne dañuy gëm te gisuñu, xamuñu, dégguñu. Ah, maanaam l'islam ci boppam tasawuf la.
Ak wér.
Waaye léegi nag mu bëgg laa dimbale nag moom Yàlla. Mu wàccel la julli, wàccel la woor, wàccel la natt asaka, wàccel la dem màkk ngir dimbali la ciw yoon.
Ci yoon.
Waaw. Inna salaat tanha anil fahsha wal munkar.
Waaye nag
Nee na julli gi, te fekk julli googee ñu lay def loo, dañoo bëgg sa julli yooyu ngay def ba waxtu wi ba ca topp ba ca topp ak maa nataqu man yaskur.
Waaw. Loolu balaa nga kaa firil.
Waaw.
Nañ dem joxe addiya te dellu siwaat benn page. Mbokk yi, ñu ngi dellu si léegi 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 si bayit boobee.
Te Touba lu fa war a am, Serigne Touba ñaan na ko.
Nañu fexe ba li Serigne Touba ñaan boroomam ci Touba, ñu bokk ci ñi koy amal.
Nañu jaayante ak Serigne Touba te sax ci weer wu nekk ñu joxe 1000 francs, maanaam 200 rekk par weer.
Huwa allati haajara lil madina.
Mag ak ndaw, góor ak jigéen.
Nañu fexe bu weer bi deeyee rek nañu joxe 1000 francs ngir Serigne Touba ca Touba.
Lu mu baax baax, lu mu yomb yomb, balaa gën a mën a am njariñ day doon lu sax dàkk.
Man waxoon naa leen ne lu kenn di def rek man daa ci def juróom-ñeent. Loolu laa ta waxu laa tàmbale woon ak ñoom. Juróom-ñeent saadix ñoo xam ne amu bëgg nañ ko te amuñu ko, maa leen defal seen cër. Loolu léegi yokk naa ko ba 100 laay def. 100 mu saara moom maa leen defaale. Ah, na ko jëpp léegi ba moom yëpp nañ ko dégg. Benn bu ne rek ñaari na fexe fi 200 foo mën a ne.
Ngir jëmmal ñaareelu fànn bi jëm ci plan Sénégal émergent, muy lépp lu aju ci wàllu suuxat dundinu doomu aadama, président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, dem na tàmbali li nga xam ne mooy programme bi nga xam ne dafa jëm ci xëyu ndaw ñi ak lépp lu jëm ci seen dundin ci wàllu koom-koom. Di fàttali nag ne programme bi lu jàmp la, ñu war cee taxawu ndaw ñi bu baax a baax ci seen wàllu dundin ak seen wàllu koom-koom ci mbirum liggéey. Ñu fexe ba def ay jéego yoo xam ne dafay soxal ndaw ñi ci boobu fànn. Ci loolu ñu daal di génne enveloppe boo xam ne toll na ci 450 milliards ci sunu xaalis boo xam ne dajale nañ ko ba at mu ne danañu génne 150 milliards dugal ko ci biir programme bi, mu war a dem ci diirub 3 at. Président de la République nag am woote boo xam ne woo na ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci privé bi, ñu dugal seen loxo ci biir programme ndax mbir mi mën a am jëmm bu baax a baax. Mu dal di génne xalaat ne kon dana jaadu Kuréel gii kat nañ ko gën a yaatal bu baax a baax diggante état bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu privé bi, ngir mën a suuxat lépp lu jëm ci xëyum ndaw ñi ci bépp fànn bu mu mën a doon, rawatina ci wàllu mbay ak lépp loo xam ne bànqaasoo na ci mbirum mbay.
Maa ngi tudd Awa Diouf, madame Diop, di nekk présidente du réseau des femmes micro-entrepreneurs de Pout. Ñu yëngatu ci wàllu mbay. Lii nag bu ñu ko mënee, dañ koy sante le directeur de l'emploi Pape Modou Fall. Moom moo ñu jàppale, moo ñu dooleel, parce que moo ñu signé benn convention état emploi ba tax na tey jii bu ñu 60 ouvriers la ñuy jël, ñoo fiy xëy, góor ak jigéen, respecté seen salaire, ñu di nekk ak ñun fii, ñuy créer emploi di liggéey.
Bi ñu sukkandikoo ci yooyu doxalin, ñu ne kon ministère bi nga xam ne moo yore wàllu emploi ak lépp lu jëm ci tàggat ndaw ñi ak di leen jàngal métier, te monsieur Dame Diop jiite ko, direction bu emploi bi ci boppam moom taxaw na jonn ngir loolu mu mën koo jëmmal. Convention boobu diggante état ak ñi nga xam ne ñooy employeurs yi, loolu moom daf ci taxaw jonn ngir mën a ne ñoo leen di employé. Ci ay ndaw am nañ ci am xëy, ñii jël nañu leen, ñii ñi ngi leen di tàggat, ñi ci des ñi ngi leen di jàngal métier ba bu ëllëgee ñu am ci lu ñu jàpp. Ba mbir mi xewee ba léegi, monsieur Modou Fall mi nekk ci boppu kuréel gi ñuy wax direction de l'emploi, moom de mi ngi def ay jéego yu am solo ngir jëmmal bii pexe, ngir taxawal ko, ba tax na fépp ci biir réew mi mu nga fay dem ngir di ñaax askan wi ci boobu fànn, di leen xamal jumtukaay yi nga xam ne tëral nañ ko ak pexe yi nga xam ne tëral nañ ko jëmale ko ci ndaw ñi ngir dimbali leen seen wàllu dundin ak wàllu koom-koom.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf kon waa régie si page publicitaire boobu, jërëjëf partenaires yi ànd ak seen télévision Lamp Fall tamit ci liggéey bu rëy bi ñuy liggéeyal Serigne Touba, di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni ñoo ngi si seen jotaay Jazbul Murid di waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ak tasawuf, waaye lépp rek waajalee ko bis bu màgg boobu, bis bu rëy, bisuk Ndakaaru bi nga xamante ni Serigne Cheikh Khadim Fall moom Serigne Abdoul Khadim Fall moom Serigne moom Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, xam ngeen ni boobaak léegi moo koy woote. Loolu nag duñ si sori, jëwriñ yaa ngi nii toog, Serigne Seydina Alioune Badara Sy dana dellu si si cosaanul bés bi, waaye te dellu si si organisation bés bi ren ji ak particularité bi, waaye Serigne Cheikh Ndiaye Xasida mi nga xamante ni lépp Serigne Cheikh Khadim la, bokk si kër gi bu wër a wër, ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoom la Serigne bi yebal, ñoom ñëpp maa ngi ziar bu baax a baax sama nijaay sëñ Modou Ngom si jotaay bi, sëñ Mamour, ñooñu dinañ si ñëw bu baax a baax incha allah gën a yaatal. Li fekk nag jëwriñ Seydina sëñ Xasan Mbuub àggali maanaam kaddu yi am solo yi nga xamante ni si njàngale mu leer yi nga xamante ni te fees dell ak xekam, macha allah, mu ngi koy jàngale si tasawufu maam Cheikh Ibrahima Fall boobu ba ñëpp mën kaa dégg. Fa ñu ko fee woon kaddu gi di ko jégaluwaat bu baax a baax ngir joxe addiya googee jàll. Mooy ca bayitu tazawudu shixaar boobu nga fas yéene ñoo faram fàcceel ngir mu gën a leer.
Tazawudu sixaar, waaw. Waaw kay, jërëjëf sëñ Alioune, jërëjëf ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ñuy topp. Kon li ñu doon wax mi ngi jëm ci waxi sëriñ bu mag bi, wax naa la alquran li Yàlla suñu borom wax ci ak njub.
Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar.
Wal munkar. Wax itam njub gi nga xam ne moo tax a jóg alquran.
Dëgg la.
Ndax dafa fekk ci jamono yooyu arab yi am nuñ daan dunde loo xam ne ak njubadi la.
Cey.
Waaw, ak njubadi la ci ñàkk xam.
Mu indi zalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin, mooy li nga wax.
Waaw, mu indi leen loo xam ne nag mooy njub gi.
Sànq.
Waaw, kon alquran itam maanaam jàng ko baax na, mokkal ko, waaye jëfe ko dafa gën.
Waaw. Waxoon na téere bi alquran.
Dégg naa.
Ay arab du waar kenn.
Waaw.
Alquran wax la ju tegtali jëf.
Tegtale jëf mu ngoog, tubaarkàlla.
Jëf ji, waaw.
Waaw, mi ngoog, dégg nga.
Waaye Cheikh
Tubaarkàlla. Fall nag yi da siy baax na.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko sëñ Mamour.
Waaye daa bëgg a taalaataay ci yëf ji rek.
Waaw. Ah déedéet, waaye yooyu da siy baax Fall.
Sëñ Mamour, waxaat ko, sëñ
Xam nga ku am gën teraanga nga.
Waaw, déet,
Mamour, waxaat ko,
Waaw, ku am gën teraanga.
tubaarkàlla. Nee na alquran
waaw, waaye waxaat, waaw, wax la ju.
Wax la jóg tegtale jëf la wax. Ay arab du waar kenn. Won leen ñi jëf ji.
dégg nga loolu.
Mooy li nga wax léegi rek.
Ci
Cheikh Ibra dafa jëf di.
Léegi nag loolu nag
ca tasawudu sixaar.
dégg naa it sëñ Moustapha Moustapha Mbar mu wax ne maanaam wax dëgg moom rek amul solo.
Waaw. Waaw. Ay
Waaw, jëf dëgg.
Waaw, ndax nee na tey jii boo fekkee nit muy jàng muy wax alquran te wax ko wax ci nañ ko waxe, loolee mu wax dëgg la, waaye nag bu mu tax nga aalu.
Da ngay bàyyi bu mu jëf.
Waaw, waaye na nga fexe ba gis ko mu jëf dëgg nag.
Waaw, bu jëfee dëgg nag naw leen ko.
Léegi nag loolu nag mooy bunt bi gën a gaaw nag ci ma leeral la tasawuf, ma leeral la tasawuf ci dañoo ne da l'incarnation du tasawuf par maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ay déggal loolu, wax dëgg ak jëf dëgg. Waaw.
Maanaam moom lu yoon wu gaaw woowee la def, lu alxuraan wax da ko jëmmal, lu yonent saa sam woote rek mu jëmmal ko ci jëf nag, ci jëf.
Dëgg la.
Waaye boobu daa fekk mu xam ba noppi, daa fekk mu xam ba noppi. Gis nga ci jëf yooyu la dem seet moom lenn loo xam ne waxi sunu borom la, ñëpp di ko dégg te bañ koo ni comprendre noonu. Sunu borom moo wax ci alquran ne inna salaata tanhaa anil fahshaa wal munkar, waaye da caa teg ne wala zikrullahu akbar, waaye tudd yàlla nag akbar moo gën a kawe lépp. Sëñ Tuubaa jëlaat loolu ci Masaalik wax ne képp Sëñ Tuubaa ne wax na ne zikrullah moo gën a kawe lépp.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ko ci Masaalik, waaye da caa teg ne boobu nag déclaration solennelle la et très engagée.
Ca Masalik, waaw.
Da caa teg ne fa kullu man sa'alani fa li jawaab qabla wala tujaadiloo ahlal kitaab.
Waaw. Cey, ca Masalikul Jinaan.
Ma Masaalik fa kullu man sa'alani, lii ma wax ne tudd yàlla te tudd baatam yi gën a kawe mooy la gën a màgg lépp. Fa kullu man sa'alani, képp ko ma laaj lu tax nga wax ko, fa li jawaab ab tontoom yor naa ko, ma nga ca alquran xabla njëkk ngay jàng wala tujaadilu ahlal kitaab.
Wala tujaadilu.
Wala tujaadilu ahlal kitaab nag la ko jiitu mooy wala zikrullahu akbar, yàllaa ko wax, mooy wala zikrullahu akbar, tudd yàlla mooy la gën a kawe.
Dëgg la de. Cey.
Sëñ bi wax ne wala ubali bi zawil inkaari, maanaam faalewuma kuy weddi lii may wax ndax man sama tontu ma nga ci alquran. Cheikh Ibra dem jël loole zikrullah boobee jëf ko.
Saxoo ko. Cey.
Sëñ Tuubaa waxaat ci tasawud si xaar, moom laa doon wax, dafa wax ne wal lafzu baatub laa ilaha illallah muhammadu arsalahu illahu mooy muhammadu rasulullah afdalu maanataqu man yaskuru, mooy la gën a gën ci lu nit di tudd ci làmmiñam ci sikkar.
Suñu borom tàkkusaan la kon bu baax.
Waaw, léegi nag, waaw, léegi nag xoolal sëñ bi, ñu woote bis boo xam ne nii ko sëñ Seex Xaadim woote, ay junni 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 nit sëñ bi, timis ba bët set,
Wala yaa ngi delloo dëkk ba de. Mohamed wan ñu, Mohamed dinañu wan image yi léegi.
ñépp wër ci ak dal akuk sell ak yéene.
Cey. Xoolal lii rek. La ilaha illallah.
Ndax murit moom loolee sëñ Tuubaa def ci yoon saa moom ne suñu yéene yëpp dañ ko jox sëñ bi ak yéene bu sell ci laa ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Sallallahu alayhi wa
Waaye sëñ bi xanaa kon àddina bépp ñoo war a ñëw joxe àddiya ñu koy def, ah, ndax ginnaaw wax nañ ne mooy la gën a màgg ca la nit mën a def ci jaamu yàlla.
sallam. Xoolal lii rek. Xoolal stade bi rek.
Sunu borom wax ne moo gën a kawe lépp.
Cey.
Maam Cheikh Ibra indi ko ci jëf pour ñëpp mën a jariñ.
Doguma la.
Waaw,
Léegi diggal woon ci lu gàtt ci joxe ñam.
waaw,
Waaw.
Mbaa xam nga ne fi ne kii woote nii kenn mënu ko ci kumte yi.
Waaw.
waaw, kenn mënu ko def.
Ndog yi ku ko ci man xawma ko.
Bu weesu de lim joxe si ay xar.
Waaw,
Cey.
Dañoo teg ñoo teg suñu bët di.
dëgg la. Léegi loolu nag yii xam nga, waaw, dabe ndab
Te samaam Cheikh Ibra nee woon na dabe ndab. Cheikh Ibra ko wax.
nda te dabe ndab joojee sëñ Tuba loolee bokk na ci xitma,
Waaw.
Waaw.
bokk na ci xitma, te bokk na ci jëf yi nga xam ne bu yowmal xiyaamee ña ñuy jàllale te duñ leen isaab danañ ca bokk, dabe ndab.
Aha di.
Cey. Xoolal, tegal foofu sa baaraam.
Waaw.
Góor waay.
Maa ngi ñëwaat léegi si yow. Sëñ Mamour, de damaa bëggoon jëmm ji, jëmm ju baax ji, maamam suñu borom taw féexal mu woote woote wu rëy wii, moom laa bëgg nga présenté ñu ko.
Acca waaw. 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 Waaw.
Boo ñu doon xamaleeg Serigne Cheikh Khadim Fall mi ñu fiy tudd boobu ba léegi mooy kan?
Waaw, sawar naa ci lool.
Waaw, bismillah.
Waaw, ndax xam nga dama naan la Cheikh Ibra rek moo tax waxoon naa fii ci tàmbali bi ne li dox digganteem ak Cheikh Ibra daa bëriwul. Sëñ Mor Talla, sëñ Xadim.
Kafe gaa ngi ñëw, bu ko defee ñu dellu si waat si yow.
Sëñ Mor Talla, sëñ Xaadim, xam nga Yàlla dafa dogal ki ko boole ci Cheikh Ibra Fall meññi mooy juróom muy sëñ Momar Talla Fall, ndax Momar la ko sëñ Tuubaa daa wooye Momar Talla, nga xam ne ba mu gënee jamono ca Tasineer ba mu matee dal jàng, Cheikh Ibra Fall ko yëkkati jox ko ku tedd ki. Sëñ Mor, sëñ Tuubaa def ci moom lépp, kenn fekk ko ci. Sëñ Alioune Badara sax dama lay leeral lu gàtt. Mooy sëñ Tuubaa wàcc na ko ba tey Cheikh Ibra delloowaat ko. Waaw, bi ci desit mooy sëriñ bi daana ko fàttuwaale, man maa ko wax.
Sëñ Momar Talla Fall.
Sëñ Momar Talla Fall.
Cey.
Maanaam karoog sëñ Mor Talla sëriñ bi daana ko tiim di ko wàcce ci loxol bopp.
Allahu akbar.
Maa la wax loolu de, fii da duñ penc nag, moo tax sëñ Cheikh Ndiaye xasida xam na li muy bëgg a wax, fii da duñ penc moo tax. Jërëjëf.
Déggal loolu.
Da duñ penc, waaye bu du woonum penc ma wax la ne la
Waaw.
kenn ci mag ñi nga xam ne sëñ Mor a ko yar ba pare fi la ko sëñ Tuubaa bàyyi. Lii ma la wax nii maa teg sama bët man, kenn nettalu ma karaw goo xam ne sëñ Tuubaa ko wàcce ci bopp sëñ Mor Talla, maa ko gis.
Waaw.
Maam moo noxor ma ko woon.
Cey.
Maanaam am na bis boo sax xasida ak Jaalibatu Maraaxib la sëñ Mor doon jàng ba ku baax ki yëglu, te boobu sëñ Mor nee na booba ku baax ki ay fan defuñu tëju bañ mel ne doom ci bëgg nàmp te gisul ndeyam. Ne am fu ma toog di jàng xasida ak Jaalibatu, nee na sëñ Tuubaa yëngu na ma kooko do Momar la ma daa wooyee, mu ne ma daa ma ñëw, nee na ma ma yeggale ba xasida ga daanu, mu ñëw na ma xanaa fan yi ngeen ma gisul xaw ngeen a jaaxle, mu ne ko waaw, mu ne ku tedd ki ngeen gi mindeef ki Yàlla yónni ci ñun Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu dafa gën si, moo tax jot si woon ci yéen. Daan na waaye moo doon bëgg a dem dégg nga tàmbali xasida gi, waaye nee na nga wax rek ki loo bëgg, waaye nekkuk taalibe. Boo gisee sëñ Cheikh Khadim, xam nga sëñ bi wax na ko léegi, li sëñ bi wax na ko, li gën a yéem ci moom mooy boo ko fekkee ci njabootu Cheikh Ibra ci seen biir mun a ràpp toog nga gis taalibe gën noonu la mën a mel. Ndax maamam sëñ Mor Talla sëñ Tuubaa ko fàggul ak taalibe. Nee damay bëgg a tontu mu ne ma nekkuk taalibe.
Nekkuk taalibe.
Te li lay xamal ne ak taalibe mooy lépp. Nee na ba ma fa jógee ba dem fi sama baay Cheikh Ibra, ba ma ko nettalee dafa daal di muñ na ma Mor sa wajuroo dala bëgg ku tedd ki lay wax ne lu du taalibe des koy rékki, waaye ak taalibe borom du ko yóbbaale.
Ko yóbbaale.
Cheikh Ibra wax loolu. Moo tax sëñ Mor moomee na nga xam ne sëñ Tuubaa ko yar ci loxol boppam, moom moo def ci moom lépp, nga xam ne wàcce nañ ko, mag ñi dem jëli gaat Cheikh Ibra delloowaat ko, ñu wàcc ko Cheikh Ibra, sëñ Tuubaa def ci moom lépp. Sëñ Mor moomee nag moo meññ sëñ Xadim Fall.
Xadim cey.
Waaw.
Jàmbaar ja.
Moo ko meññi. Moom meññ sëñ Xadim. Xam naa ci lu wér sama maama maam itam ngomay ndeyam.
Maa la wax lii de.
Waaw, ma ngoog. Yàlla dogal mu meññ sëñ Seex Xadim nag.
Ndeysaan.
Nga xam ne la maamam nekkoon, waajuram wa nekkoon te ba mu dikkee loola la daal di ngàbb, mooy lan? Mooy feeñal liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina. Gis nga bu la kumte yi fekkoon ci këram.
Ah kañ.
At yi yëpp daaw ba ren xam nga ñoo koy ànd.
Maa la wax lii.
Gis nga dañu taxawaay Waaw, waaye jëf rek la xam moom ci yoon wi ak lu feeñal Cheikh Ibrahima Fall.
boobu mujj bi rek.
Ndax gis nga bis bii muy woote 1er mai, li ma la wax bëggul sax ku ko ci tudd. Moom danaan la da léegi la ma ko mujjee wax. Chaque jour boo waxee danaan la na wane leen Cheikh Ibra Fall rek. Waxtaanee leen Cheikh, na Cheikh Ibra feeñ. Moom loolu ko tax a jóg.
Waaw.
Wuute wut mbirum boppam.
Waaye nag dana baax.
Waaw, dana baax.
Mbokk yi di
ñu xam moom mooy kan ak lan la doon ci Cheikh Ibra. Ki woote daal. Ki woote daal.
Waaw, mu ngoog.
Ki woote.
Ndeysaan. Tey
Cheikh Ibra Fall ay maamam. Ba pare fam jaar Cheikh Ibra Fall.
Dëgg loolu.
Mooy sëñ Momar Talla Fall mi nga xam ne.
Waaw.
Mooy ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tey dëgg loolu.
Ndax gannaaw sëñ Mourou Moussa Fall, sëñ Mor Talla wutu Cheikh Ibra Fall.
Kafe gaangoog, waaw góor ma
Waaw kay, jërëjëf. Diirub 3 at.
Ndeysaan. Waaw góor, bismillah sëñ Maamu.
Waaw, diirub 3 at.
Waaw.
Ndax muy 950.
Barke Cheikh Ibrahima.
La 15 nan 15 nan.
Addiya Sëriñ Momar Talla Fall.
Jërëjëf. La xoolal la 15 nan 15 damay fàtteeti date ba la sëñ Mourou Moussa Fall wàcc liggéey ca Touba Fall.
Bismillah.
Te néeg Màkka googee. Sëñ Aline Badara.
Waaw Fall.
Ah, la sëñ Moussa Fall wàcc liggéey.
Bismillah. Waaw Fall.
Ci teewaayu mboolem mag ñi nga xamante ni bii ñoo nekkoon ak moom. Ak ñenn ci mag ñi nekkoon ak sëñ Touba. Mën naa ci tudd rek sëñ Mourou Xabaan moom sëñ Ahmadou Ndumbe, mag ñi ne nañ fi teewe na loolu. Waaw, bokk na ci ñi ko indi Touba ca Touba Fall.
Sëñ Momar Talla Fall wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tey mu ngi noonu di ñëw. Na ñëw, na ñëw.
Wuutu Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, jotaay murid la.
Ci liggéey bu tedd bi nga xam ne Cheikh Ibrahima ko fi bàyyi.
Barke Cheikh Ibrahima.
Di ci jàmbaar lool. Waxtu wee ñu ko dul may te ay gan a ngi fi.
Waaw.
Waaye Baye Talla Atou Fall ak Baye Talla seen ñoo ma nettali man. Te sëñ Mor Talla leen yar.
Tey dégg loolu.
Soxna Morom sëñ Mor Talla ma wax. Sëñ Mor de woon jàmbaar lool joo xamante ni bii mboolem doomi sëñ Tuubaa yi nawoon nañ ko te fonkoon ko. Waaye donte ne at ya ñett, waaye liggéeyal na fi Cheikh Ibra Fall loo xam ne yoonu murid gépp xam nañ ko. Ndax ñetti at yi boo am na sax ku ma gis mu bind 1980, 1954, 53, mais benn la rek, ndax le 27 décembre 1953 la dem, ñu ñaane ko le 2 janvier 1954.
Moo tax ñii naan 53, ñii naan 54. Waaw.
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 Mu doon am, mu am cër lool ci yoon wi, di woon jàmbaar lool. Nga xam ne liggéey bu tedd boobee tey mboolem njaboot ko sëñ Mor Talla am, xoolal ma tudd ci kenn rek, mën naa maa sëñ Sidi Fall taaw, sëñ Abdou Aziz Fall, waaye tey mën na maa jël sëñ Abdou, mën na maa jël sëñ Abdou Rokhaya rek teg.
Ndeysaan.
Ku xam yoonu Baye Fall, xam sëñ Abdou Rokhaya, ku xam kër Cheikh Ibra Fall, xam sëñ Abdou Rokhaya, nga fekk ko mu toog.
taalibe gi Ndeysaan.
Ñoo ne la kii moo wutu sëñ Momar Talla Fall ci jotaay bi. Waaye sëñ Seex Xaddim mi dafa xam li xew. Xam nga wax nga léegi ay wax yoo xam ne moo da koy faral di wax. Ndax ña ko yar a tax. Ndax nag danaa la wax leen de, diggante Xuru Mbàkke gii ak Baxdaas ak Daaru Rahim gii xam na fa, te foofu ku fa def dara kii xam na li xew. Xam na diggante ñoom Baye Daouda Gueye Baxdaas, ñoom Baye ma Xuja Mesere, ñoom Baye Mour Bey, ñooñu nga xam ne Cheikh Ibrahima leen yar te ci mag ñu mujj ñi ci lañ bokk, ah Baye Thierno Sall, ñoom diggante boobu. Waaye ndax xam li xew gi mooy ba nga xam ne gisatut waajuram, dafa topp ay waajuram yi fi nekk. Tey jii ni muy sotlee sëñ Abdou Rokhaya am na ci loolu maa ko xam man, kenn nettalu ma, sëñ Abdou ma wax ci làmmiñu boppam. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa, maa ko romb ci buntu bi muy dem Xuru Mbàkke, ma nuyu ko di waxtaan ak moom, mu am lu ma joxoñ tudd sëñ Cheikh Khadim. Am na ci yoo xam jëf yoo xam sëñ Cheikh moom bëggul sax nga koy wax, waaye sëñ Abdou ma wax man pour wax la na la kon day jàmbar lool ci kër Cheikh Fall ba pare sotle waajuram wi fi nekk tey. Ba pare nag yamut ci moom, ku fi toog di Cheikh Ibra Fall ci sëñ Cheikh jëmm ba ci sëñ Amdi Moodu Mbenn mii, amul lenn lu muy def wala lu muy woote wala lu muy taxawal te doo ko gis mu jël addiyam dem ci ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall ba mu jox ko ndigal loola, mu dem ci mboolem ñi nga xamante ne bii ñoom la séqal yoon wi, kenn ku ci nekk mu am ci seen ndigal loola taxaw. Tey ku gis première mai bi ni muy mel.
Waaw.
Ñaata ci njabootu Cheikh Ibra Fall ci la ko tàmm kër Cheikh Moudou Moustapha Fall ba kër Cheikh Abdou Sakor wala Ngunda Dembo, kenn du manqué. Ba ci ñin bokk ji nga xam ne ay magam lañ ci yoon wi, tam mën naa tàmbalee ko ci tey sëñ Fallum sëñ Modou Minta, ñëwal ci ku mel ni sëñ Cheikh Fall ndigal, sëñ Fallou Fall Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, relation bi mu séq ak ñoom kenn ku ci nekk cër bi mu la jox ak ni nga ko fonk ak ni nga ko bëggee, xam naa ci lu baree baree bari loo xam mu xëj jotaay bi. Pour wax la ne la rek, ki woote ku nangu kilifteef la, ku nangoo toppe la. Te it nag fu mu toog Cheikh Ibra Fall siggi fa biir réew mi bitim réew ci yam, ndax ñim jëflanteel ci diggante Italie ak France ak dëkk xam nañ ci ñu bari, parce que am na xam nañ gaa ya nga fa. Sëñ Aliou Badara xam ne li may wax.
Si diggante
yow mii xam nga li xew. Yaa ngi dégg waa ci waaw Novara yooyu xam nga li xew. Ah saa borom Waaw, su ko defee nag léegi day wone day kon loolu lépp day wone taxawaayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam moom lay jëmmal.
est-ce que est-ce que maa la wax léegi.
Nga xam ne léppam wane Cheikh Ibrahima la ci jublu ak yaatal mbirum maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax bu wootee te lam daa te woote bi te bis bi nag danaa la xam ne bis yi bari na, waaye première mai nag moom ku ne mën ngaa teg sa baaraam.
Waaw.
Fii ci Ndakaaru nii ku ne mën ngaa teg sa baaraam nag, ndax man li ma la wax xam na dama xam nga day dem ba guddi gi sori, may génn di doxantu ci wuur bi, comme gars yi dañuy xàmmee ci jotaay yi. Xam naa fa ñooñ billaahi ña nga fay ñëw di wër Cheikh Ibra Fall te xamuñu sax kii woote mooy kan, te ñooñu xam naa ne dara lañ ci réew mi ndax xam naa leen.
Maa la wax
Waaw. Kon bëri na ñu xam Cheikh Ibra jaare ko foofu. Xam mën naa laa tuddal ñu bari ñu jébbalu ci yoonu Baye Fall joxe seen bopp ci première mai lañ jaare dugg ci Cheikh Ibra Fall ba xam naa leen, ndax am na ci ñooñ sax jaar nañ sama loxo, loolu gën a yéeme. Kon bis bi li muy liggéey fii bi lu mat a waxtaane la.
Waaw, moom laa bëggoon sax ñu dugg si Seydina Alioune mi ñëw si dégg nga ji ko sëñ Mamour waxee, ki woote moom rek ko war a wooteel maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon buñ ko déggee bu baax a baax li mu woote fan la dooree ba fi mu egg si fii.
Waaw, déjà Alioune dañuy taxawaat ci buntu ki nga xamante ne moo woote, ndax xaw naa cee dugg sànq, mais da nga koy méngaleeg Serigne Touba bi mu jëlee maam Cheikh Fall yóbbu ko Saint-Louis. Xam nga Saint-Louis, c'était la ville des intellectuels, borom xam-xam yi, ñi gën a gànjaru ci jamonoy tubaab yi, nga xam ne Afrique de l'Ouest koo xam borom alal yi, borom xam-xam yi, borom dara yi, borom juddu yi. Léegi nag Serigne Touba defoon li ñuy wax la décentralisation spirituelle. Kenn ku mu ne la yow demal daaru sàngam, demal daaru sàngam, demal daaru sàngam. Mu am kenn ku ko représenté ci milieu bu kamaal boobu. Mu jël maam Cheikh Ibra Fall. Kon foofu ak tettal la wane ne civilisation bi fa amoon. Boo déggee ñu naan tàkkusaanu Ndar, ñu ciy déggee lenn. Ndar dafa doon ville lumière, ville des intellectuels, ville des grands cadres français, aussi bien nu mu tudd africain. Maam Cheikh Fall bu daan génn tàkkusaan, taaram bu rafet boobu bu daan génn ak yërëm yu rafet yi, dégg nga, ak leer gi nekkoon ci moom, waa gox ba dañ daan génn, nga gis kenn ku koy romb doo xam looy kii, nga dem ci moom la nga yoroon tey fekk benn yitte ko tax a jóg, nga xool ko ba far ko bàyyi ci loxoom.
Ak fere yi mu daan àndal.
Waa dëkk ba dem ba xam ne jàpp ne pour mun a kii ñeenu ko kii de mel ne dafay jël suñu doom yi, dégg nga maam, léegi dañu bëggoon nga fexe ba génn ko dëkk, comme moom ku maanu la, ku baax la te tooñuñu.
Ñun daan doxalee.
Léegi comme dafa bëgg liggéey, da ngay fexe ba yóbbu ko nu mu tudd génn ko dëkk bi. Tubaab bi ne waa xam naa ne moom liggéey rek la bëgg. Donc benn notion am na ñëw na, mooy la notion de travail, le xidma, liggéey rek la bëgg. Kon kooku tubaab bee ko seereel. Léegi dinaa ko dem may tool yu yaatu boo xam ne dafay jéggi dex bi, ñu tuddee ko boppu jaara. Moo tax tubaab bi mu ko waxee mu tombeek boppu jaara, mu ne ah kuy liggéey doomu jaara ba mu yóbbu la boppu jaara, kon doomu jaara fay na la. Kon donc li tax ma indi loolu, c'est pour retourner sur Serigne Cheikh Khadim. Moom Baye Fall la, tey Baye Fall buggul nduru leneen lu dul Baye Fall, da nga wax ji. Waaye dañ ko indi Dakar. Dakar muy foo xamante dafa complexe. Dakar kenn amul jot. Dakar kenn amul jot. Mooy c'est 0,3% de la superficie nu mu tudd Dakar du Sénégal. Xam na koo gis moom ci xët-xët, mais moom bu demee ba jël ñoo xam ne amuñu jot, ñii di ay professeur université, ñii di ay consultant, ñii di ay ñoo xamante ne bu ñu la xoolee sax da nga leen war a na fay, mu jël leen deux leen barab ñu koy déglu di ko liggéeyal. Kon moom am na kenn lu mu am ci civilisation, mooy savoir vivre. Te dañuy wax ne boo jaay produit ci marketing, damay jàngale marketing, damay wax ne marketing trois niveaux, mun nañ ko définir plusieurs niveaux. Dañ naan le produit intrinsèque, li ko tax a jóg, le produit standard, li koy wodd, ak le produit global, yow mi koy xool ban gisin nga ci am. Waaye li ci biir li ko tax a jóg, la koy wodd bu ñaawee doo bëgg li ci biir. Wodd boobu nag, koddaay bu rafet boobu moom la Serigne Cheikh Khadim Fall jël teg ko ba nga xamante ne yow doo xam la ci biir, mais da ngay ñeme la ci biir ndax gis li ci biti ni mu taaroo. Waaye boo ñëwee ci biir da nga fekk lu kamaal, lu set, lu rafet loo xamante ne da nga naan fii jógatuma fi. Te boo xoolee sëñ Cheikh Khadim, taalibeem yi dem nañ ba bitim réew ak foo mun a xalaat, mais dañ naan wóllëre la ëppale. Wóllëre nag lu wóor lay soog lay gis soog a wéeru.
Loolu de war na.
Wóllëre lu wóor lay gis soog a wéeru. Da nga wax ji. Kon donc foofu laay teg suma loxo soog a dugg ci bés bi.
Bés bi ndeysaan.
Bés bi Serigne Cheikh Khadim bi mu indee son projet pour liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall sur Dakar, li mu njëkk jaay mooy jëmmam bu ju rafet ji, relation bu rafet beeg nit ñi. Mu wàcce ko parcelle, nit ñi gis ko buur jëm ci moom, musul woote.
Parcelles Assainies.
En 2003 mu ne ah jekk na ñu wàcceel fi maam Cheikh Ibra ak bés. Da nga wax ji, xale yi boobu sëñ bi sax nekkoon bitim réew, xale yi en 2003 4 avril ñu wàcceel ko bés bi, def ko. Bés bi dox tuuti ak dayo bi ak borom mbokk ak borom rafetal, nga xamante ne boo nekkoon ci ruq boo oote ñëpp teew, ñëpp teew ba mu xam ne lii xajatul fii, mu ne xaar ma yóbbu ko stade. Sëñ bi day wax ne li ñu fekkee bi mu ñëwee yóbbu ko stade, bés bu njëkk bi, at bu njëkk bi, mu xaw a mel dafa yaraax, mu mel dafa am ku ko déy na ko ah lii de ñun de mënoon nga ko yemale fa mu nekkoon. Sëñ Cheikh ne ko déedéet, ki may oote moo ñëwagut, sama mate di waxin la, sama mate di moo feeñagum, waaye moom bu ñëwee ñëpp dina xam ne ñëw na. Waaye déwén si kooku doon ko wax loolu ba muy dugg si grand bu ñu daamee la yoroon, waaye dafa dañ ko tànc ba nga xam bi mu egsi dafa ne ko ah Fall Fall lii de yéeme na, mu ne ko borom a egsi. Waaw, léegi nag li nga xamante ne ñun dañ ko ciy wax.
Dañ ci jàngatee mooy moom du feeñal boppam benn yoon ndeysaan, lépp da koy jox maam Cheikh Ibrahima Fall rek.
Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw, waaye day mujj feeñ ndax dañu wax ne boo naan jant baa ngële wala weer baa ngële, laata ñuy xool la ngay wane, yow mi koy wane la ñuy njëkk a xool.
Ndeysaan cey reeteet.
Doguma la sax, sama maam Cheikh Ibra dafa waxoon Baye Ibrahima Thiam na ko kiñ tungoom ak ka tungoom koo njëkk a seen.
Ñu ne ko Fall xanaa kañ tunga mu naan noonu la mel ak sëñ Bamba doom damaa topp naan ma nga ma nga far na fàng.
Oh, moo nga far.
Waaye Cheikh Ibra Fall ne reeteet bala ñu seen la muy ree seen ko mu ne fàng.
Jërëjëf.
Xanaa xamoon na feeñ woon na sëñ Tuubaa ci gën a gaaw. Cheikh Ibra Fall.
Jërëjëf. Waaw, kon comme ni ko sëñ Mamoun waxee, léegi nag bés bi moom sëriñ dafa am yéene am ñu mu ci oo.
Waaw.
Lenn d'abord dañuy njëkk tàmbali ci ndigalu sëriñ Mamadou Mountakha Mbacké.
Waaw.
Moom xalif bi, sëriñ baa ngi koy ñaanal fan wu gudd, wér gu yaram, mu liggéey ba àggal. Ci ndigalu sëriñ Amdi Modou Mbend Fall ak sëriñ Abdou Rokhaya Fall, xalif sëriñ Mortala Fall, ak sëriñ Baye Ndam Fall ak sëriñ Abdou Sakor Fall. Sëñ bi ci mag ñii nga xamante ne ñuy kilifaam ci la tànqee ndigal nu mu tudd taxawal bés bu tedd bi. Sëñ bi jog ci nag di yëgal bés bi moom ki nga xamante ne mooy porte parole yoonu murit, sëñ Bassirou Abdou Khadir Mbacké. Di ko yëgal aussi son excellence Macky Sall. Déjà foofu wax na ne moom maam Cheikh Fall rek lay gërëm ci biir ci biti. Waaye nee na am na ci loo xam ne bu la ko nit defalee mat na reeteet ba ñëpp jot ci. Ndax bés bii président Macky Sall da ko dugal dans le calendrier républicain. Nga xam ne tey ëllëg lu mu mën a doon, président bu mën a ñëw danaan lii bind nañ ko par décret, bés bi samp nañ ko ci Sénégal. Loolu yombul.
Li koy firndeel tey la woon CRD bi.
Waaw, tey la woon CRD. Beneen mbir mi mooy ci loolu la jokki ba ne ko may naa la CRD, te CRD booy xool ñeenti bés yoo xamante ne def nañ fi ay 40 at wala 30 at wala 40 at ak lu ko ëpp ñoo soog am CRD. Te CRD li koy indi mooy dañuy xam les renseignements, dañuy dem ba xam ne ni lii dayoo bés bi toll na foo xam ne il faut un CRD. Ñu jox ko CRD. Te CRD bi tamit li ci gën a yéemu mooy état bu la jàppale yow da nga war a njoowaanu, waaye li état di indi doole yëpp ak doole bu rafet bu ñu ciy def te lépp nag te ngërëm te muy dëgg, ñun dañuy sonn ci bés bi, ndax bés bi moo toll noo xamante ne la mu laaj ci moyen moo bëri. Déjà université booy xool presque 200 étudiants pour dalal gan yi rek te doyuñu. Kon war na bés bi kon laaj na CRD. Ñoo ngi ciy gërëm président Macky Sall. Beneen mbir mi tamit sëñ bi wax na ko toujours ci gërëm président mooy jàppale yu bëri yi nga xamante da ko ciy def yoo xam ne yu feeñ ak yu feeñut. Mu ne woon mënul ñàkk mu xaabaabal, mu mel ne jox ma kàddu ma xaabaabal jëm ci loolu pour xamal ne président Macky Sall teg na ci loxo te moo ngi koy sant. Beneen mbir mi tamit moo ngi gërëm di sant di oo ci bés bi ministre d'État maître Madické Niang, moom taalibe Serigne Touba bi. Di oo tamit sëñ ministre d'État Mbaye Ndiaye. Di oo tamit honorable député Ñaaño Touré, ancien maire de la SICAP. Muy oo tamit doomu Serigne Touba yëpp te toogee jataayu nu mu tudd seeni baay, surtout Serigne Touba yëpp te toogee jataay seeni baay. Mu ciy jiital Serigne Sidi Mbacke, xalifa sëñ Abdoulaye Mbacke, di ci topp toftale Serigne Dame Atta Mbacke, xalifa sëñ Ibrahima Mbacke, Serigne Cheikh Saliou Mbacke, xalifa Serigne Saliou Mbacke, Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacke, xalif Daaru Khoudoss, Serigne Cheikh Say Mbacke, xalif Serigne Souhaïbou Mbacke, Serigne Abo Mbacke, xalif Serigne Fallou Mbacke, sëñ Mamor Mbacke, xalif Serigne Mortala Mbacke, sëñ Modou Habib Mbacke, xalifa Serigne Abdoulahi borom dër bi, Serigne Cheikh Mbacke, xalifa Serigne Abdou Khadir Mbacke, Serigne Moussa Mbacke Ibnu Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, xalif Serigne Baara Mbacke. Moo ngi ci oo tamit soxna maam Bousso Mbacke, xalif Serigne Abdou Samad Mbacke. Di ci oo tamit Serigne Amsatou Mbacke Ibnu Cheikh Abdoul Ahad. Di ci oo tamit Serigne Abdou Latif Mbacke Ibnu Serigne Mortala Mbacke. Moo ngi ci oo sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke Ibnu Cheikh Moustapha Ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke. Di ci oo Serigne Mbacke Ibnu Serigne Modou Bousso Dieng. Di ci oo sëñ Abdoul Ahad Mbacke Ibnu Serigne Cheikh Thierno Ibnu Serigne Abdoul Karim Mbacke. Ñi mooy ñi nga xamante ne sëñ bi moo ngi leen di oo ci wàllu Mbacke gi. Di ci toftale tamit Serigne Abdoulahi Mbacke, xalif Serigne Mame Mor Diarra borom Sam. Di ci oo Serigne Bassirou Anta Ñang Mbacke, xalifa Daaru Muxti. Mu ci oo Serigne Abo Mbacke, xalifa maam Cheikh Anta Mbacke. Di ci oo njabootu Serigne Mandoumbe gi yëpp. Di ci oo Serigne Mame Mor Mbacke, xalifa Serigne Massamba Mbacke, Serigne Moulay Mbacke, xalif Serigne Balla Coro, Serigne Bassirou Mbacke ak njaboot gi, ak Serigne Cheikh Jorel Mbacke ak waa kër gi yëpp. Mu ci oo tamit Serigne Cheikh Absa Mbacke. Di ci oo Serigne Saliou Mbacke, xalifa Serigne Afe Mbacke. Di koy yëgal tamit waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Bu fekkente ne nag jàpp nga ne nu mu tudd damay dem dellusiwaat ci kër nu mu tudd waa maam Cheikh, sinon ma eggali ci ñi ko sëriñ bi wax ne dañ leen koy yëgal.
Bismillah.
Nee na moo ngi koy yëgal waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di ci jiital sëriñ Amdi Khady Fall, xalif sëriñ Chérif Assane Fall ak njaboot gi yëpp. Di ci toftale sëriñ Ndiaye Mbeng, xalifa sëriñ Moustapha, Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, xalif Serigne Moustapha Fall.
Serigne Cheikh
Di ci toftale Serigne Cheikh Cokke Fall, xalif Serigne Mbacke Fall. Di ci toftale Serigne Cheikh Fall Mbawor, xalif de Serigne Aliou Fall Mbawor. Di ci toftale Serigne Cheikh Ngounda Fall, xalif Serigne Ngunda Fall. Di ci toftale Serigne Talla Fall, xalif Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Di ci toftale Serigne Fall Serigne Fallou Fall, xalif Serigne Abdou Sakor Fall. Di ci sësale Serigne Bada Fall, xalif Serigne Bassirou Fall. Moo ngi ciy toftale tamit Serigne Assane Fall, xalif de Maam Saliou Fall, Serigne Fallou Fall, xalif Serigne Modou Aminta Fall. Di ci toftale Serigne Moussa Fall Mbar. Di ci toftale Serigne Cheikh Ndigal Fall, Serigne Fallou Fall Mbar, Serigne Fallou Cheikh, Serigne Mbacke Ngunda Fall, Serigne Cheikh Bintou Fall, Serigne Bada Fall, xalif Serigne Aziz Fall. Di ci toftale Maam Lamp Fall. Waaye Serigne bi nee na moo ngi fàttaliku ci bés bi benn jàmbaar boo xamante ne suñu jëwriñ ci liggéey bi, nga xam ne moo ko coordonné liggéey bi yépp, di rakkam, di taalibeem, di ku mu gërëm, muy sëñ Abibu, mu xam suñ Moodu Abibu Fall, di rakkam, muy ku baax, Yàlla suñu borom dogal mu jiitu. Nee na moo ngi koy ñaanal képp koo xamante ne yàgg naa liggéeyal Sëriñ Touba, ngërëm li ñu am Yàlla na ko suñu borom toftale ngërëm bi. Te bés bi ñu koy taxawal ba faw lépp luñ ci liggéey Yàlla na ci am lu foo ko njort. Mu wax tamit ne moo ngi gërëm seexu Sëriñ Touba yëpp ñi nga xamante ne ñoo fi jaar, ni seex yi tool ñëpp ko xam. Waaye nee na moo ngi tàmbale ci Cheikh Adama Gueye, suñu maam bu tedd boobu, ba ci Cheikh Madiba Sylla, jaare ci seex yi ñu xam yëpp, sëñ Cheikh Issa Diène, ñëpp moo ngi leen di dugal nu mu tudd ci dégg nga maam Mu ci oote boobu ñi leen fi wuutu.
Oote boobu.
Nee na tamit moo ngi oo Serigne Mbacke Ndiaye, xalifa Serigne Baara Ndiaye, ak rakkam Serigne Maam Ndiaye, ak seexu Baye Fall yëpp. Moo ngi oo tamit taalibe yi murid yi, daayira yi, kuréelu xaside yi, kuréelu alxuraan yi. Waaye nee na am na ci loo xamante ne moom la jiital ci liggéey bi, ndax boobu ba tey ñoo ngi ci liggéey bi, mooy ñi nga xam ñoo yore alxuraan ji ba léegi fi ne ñoo ngi ci liggéey bi, laata ci bés ba dañ ciy nekk. Nee na moo ngi leen ci oo di leen wax ne wàccuwaay bañ ca amoon nañ ko wéyale nu mu tudd jàpp. Beneen bi tamit aussi moo ngi oo taalibe yi nga xamante ne ñoo féete Italie, France, Suède, États-Unis, waaw, ak fépp daal dafa fu nekk ci àdduna. Wax na ne tamit benn mbir am na, boo gisee mu mun a taxawal bés bii tey ndogu yi nekk Touba léegi, li ko tax mooy comité d'organisation bi dafa am ak cant ak ngërëm bu mu leen jox, ndax moom ndigal bi nga xamante ne moom la yor mu jógee ci maam Cheikh Ibra wàcc ñoom, moom mooy ndigalam. Moo tax Touba ci ndogu yi saa su ne moo ngi fa. Waaye bu xelam dalee ba lii mun a dox, nee na comité d'organisation bi ñoo ko fi nekkal ci nekk bu rafet boo xamante ne day ñëw rek dellu ci suba, delluwaat ci ngoon, wala mu ñëw ngoon fanaan delluwaat, nga xam ne du fi yàgg. Nee na looloo tax mu mun a baagante ndogu yi, muy ndigal li ak lii nga xam ne moo ko utal maam Cheikh Fall ngir yaatal liggéey bi. Ah, ci kaw loolu moo ngi gërëm ak sant di oo ki nga xam ne mooy porte parole yoonu murit fii ci Dakar, Alaaji Mbàkke yu fay. Di oo aussi tamit waa daayira Masalikul Jinaan ak fédération daayira Xidmatul Xadim yépp moo ngi leen di oo. Di oo tamit Mbawar Mbawar yépp moo ngi leen di oo. Di oo Serigne Mbacke Cissé ca Touba, di oo Serigne Talla Sala Ñang Njaañ, di oo Sëñ Ngañ Caam ca Mbuur, di oo Pape Ndaw ci Thiès, di oo Dame Der ca Louga, di oo sëñ Pape Diagne ci Ndar, di oo Madiop Cissé, di oo Aline Mbeng Diop, di oo Serigne Am Ndiaye, di oo sëñ Ibrahima Gueye, di oo Serigne Moustapha Diouf transporteur, di oo Serigne Bada Seck expert consultant, di oo Khadim Bamba Diop, di oo ab sëñ Abou Bakrine Edwin, di oo sëñ Jibril Fall Pipcom. Sëñ baa ngi oo tamit jàmbaar yi nga xamante ne mooy sëñ Abdou Aziz Ndiaye, ñu xam ko ci bokk ci suñu jëwriñ yi. Di oo tamit sëñ Bassirou Gueye, di oo sëñ Mame Thierno Diop borom 1er mai, di oo sëñ Mbaye Niang, di oo Alaaji Diawara, di oo sëñ Modou Ngom, di oo sëñ Dame Ndiaye ca Rufisque, di oo sëñ Abdoul Ahad Jaxate. Moo ngi oo tamit liste bi su soreetul, di oo tamit sëñ Issa Fall, di oo tamit ma sëriñ Maam Fall Cissé, di oo sëñ Modou Fall Kébé, di oo Khadim Silla, di oo tamit sëñ Abdou Thiam. Moo ngi oo moom sëriñ bi Abdoulahi Touré, di oo sëñ Diakha Diop, di oo sëriñ Khadim Mbodj Jawartulaaha, di oo sëñ Dame Bamba Kassé ci Paris, di oo sëñ Moussa Sène ci Suisse, di oo Pape Demba Diop ci Italie, di oo kuréelu 13 juillet bi nga xamante ne ci Paris, moo ngi leen di oo Unis. Moom sëriñ bi nee na képp koo xamante ne waroon na la oo te nga xam ne daf la war a oo te déggoo fi sa tur, jàppal na wax na ko ndax xataayu jataay bi moo tax. Waaye sëriñ bi oo na mbokk taal bi, oo na toutes les obédiences, que ce soit musulmane, chrétienne, politique, syndicale, ñëpp ñoo xamante ne am nañu yéene Xam leen ci jëmm ju tedd ji nga xamante moo ngi koy hôtel, ñu ñëw fa, moom invité na leen incha allah rabbi. Man nag li may wàcce sama kaddu ci jataay bu am solo bi moo di que bu ñu nee tasawuf ci maam Cheikh Ibra dañ ciy sawar a wax, ndax tey fi nekk nii nit moom bu ko dara jommalee ba mu dugg ci, war naa mun a xam ne jommi na, te ñun jommi na, ñu dugg nañ ci maam si te dootuñu génn. Moom ci boppam maam Cheikh Ibra moo définir yoonam, mu ne yoon bi ñetti bunt la. Bi njëkk yéen a ko wax, wala zikkulaay akbar, nee na zikkar la. Nee na ba ca topp joxe ñam te Yàlla tax. Nee na ba ca topp sàmm say cër. Lépp loo mun a wax ci tasawuf, boo yëree ci benn ci bunt yi danga ko ca fekk. Boo taawilee bu njëkk bi mu di sikkar, xam nga zikkar fa la jaamu Yàlla yépp yem, loolu la maam Cheikh Fall wax. Waaye nee na dari nopp dañ koy weesu. Kon y a deux paliers. Benn kuy sikkar naan laa ilaaha illallah, yaa ngi ci di yéeg, yaa ngi am li gën a kamal. Waaye am na beneen sikkar boo xamante ne maam Cheikh Fall nee na dari nopp dañ koy weesu. Ndax sëriñ bi yow yaay ñëw buuxante yore sa alal jox ko ko te nga fekk mu toog nga ne sëriñ bee baax. Déedéet, sëñ bi nekkul ci baax, sëñ baa ngi ca gën la baax yaa ko def yow. Kon lan la sëñ bi nekk ba yow nga jëf ba pare nekkoon nu mu tudd sëñ bee baax. Kon deuxième palier boobu sëriñ bi fa la nekk, te sëñ bi foofu la ñu oo. Te loolu day loo xamante li sëñ Moussa Ka naan am na loo xam ne dañ koy wax, am na loo xam ne làmmiñ du ko laal. Li làmmiñ dul laal nag mooy deuxième niveau boobu, joxe ñam te Yàlla tax. En réalité jaamu Yàlla yépp te Yàlla tax la, comme ni ko sëñ bi waxee, ñu taawoo ko gi yéene ba pare ñaan Yàlla mu nangul ñu ko, ndax Yàlla mun nga defar mun la maa bañ nanguwuma. Yéene def te Yàlla tax, ñaan mu nangul ñu. Dégg nga wax comme ni ko waxee lecture boobu, kon def te Yàlla tax, benn tibb jox ko ku ko yittewoo moo gën tabax junni juma. Juma boo tabax ñu tabax la juma kër àjjana. Ñeenteel bi nag sàmm say cër.
Waaw.
Sàmm say cër. Foofu la toute la philosophie spirituelle nekk. Donc foofu maa ngi delloo kàddu bi di wax ne dama ci doon barkeel rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mohamed, dégg naa la bu baax. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Seydina Alioune Badara Sy di jàmbaar yi, moom tamit ku taxaw si liggéey bi nga xamante ni Serigne Cheikh Khadim Fall woo nañu si ñun ñëpp ngir nag bëgg noo dimbali rek, ndax ku la woo si liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra da laa bëgg a dimbali. Waaye sëñ Cheikh Khadim ne sëñ waaw do juumuma sëñ Cheikh Ndiaye xasida moom xam nga yow moom da ngaa jeex takk si kër sëñ Momar Talla Fall. Moo tax boo luñ naan ku ñu laal sa rob bu ndëpp moom faaw nga yëngu.
Dëgg la, man la ci tuuti rek sax.
Mu mel ni Waaw.
Waaw, bismillah, bismillah.
Waaw, ca xam ni kon particularité bis bi ni mu ko waxee, le 1er mai bi ren incha allah juróom-ñaari fan si weeru mai lay doon, di le 7 mai, di samedi 7 mai incha allah rabbi si stade Demba Diop lañ ko daan defee rek. Kon mbokk yi, loo siy dolli laataa ñuy ñëw si deuxième partie bi ak sëñ Assane nga xamante ni sax fa la ñuy tëjee.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Aline Badara. Waaw, xanaa de ñun daanaka dañuy développé tuuti rek, ndax daanaka gars yi moom seeni niveau fa mu àgg ñun ay dong lañ, daanaka sunu kii dafa nekkut. Waaye nag liñ ci mën a xam daal moo di xanaa gën a biral woote bi. Sëñ Aline Badara, stade be na muy mel, nit ñi daje fanaane tudd Yàlla, di fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall, nga toog di ko xool ci télé wala ñu la koy nettali, ëpp naa def. Ëpp naa def, wóorul de. Te boo jëmee ci fu ñuy fàttalikoo nitug Yàlla, sa jéegooy dem ak sa jéegooy dellu si yëpp dañ la koy fay. Te nitu Yàlla yi nag Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daf ci am bakkar feggu. Moom maanaam ci ni ma la ko mën a waxee, sañ-sañub Serigne Touba la moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Te loolu defe naa bu ma ko dee wax, bari na ñoo xam ne nii ni ma koy waxee xëy na mën nañ ko ne bañ a déggee, waaye bari nañu ko mën a déggee noonu itam. Moo di sañ-sañ bi nga xamante nii moom la Serigne Touba jiitoo mboolem nitu Yàlla yi, mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daf cee bokk. Du ma ne moom la préciser ci, waaye moom daf cee bokk. Ku ñeme na def. Yàlla kenn yebu ko de. Jëlal jenn jëm rek ne ko bàyyil julleeg woor ak yooyu rek, maa la gàddul sa lépp nga xool balaa ëllëg Yàlla rëq sa ndigg, rëqaale ndiggam. Lislaam ku ci masa boole lu ci bokkul, boo fi jógee yow ma ko ci boole woon, booba la loola di fay Yàlla xam le ne lii bokku ci woon. Maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ba mu fi jógee ba tey jii ñu toll tey la, moom ñaata ndab la daan yóbbu? 12 ndab akub super. Xam mën ngaa wàññi ñaata ndab ñooy dem ci kër Sëñ Tuubaa fi mu toll nii? Neexut, kenn mënut koo xam, kenn mënut a xam lim bi. Ay junniy junniy ndab ñoo fay dem par bis.
Te kat doguma la de, waaye mbaa xam nga mas naa wax ci njaarim ne gile mum jugaale la.
Waaw.
Cheikh Ibra nee na gile mum jugaale la.
Ndeysaan.
Luñ ma rusuta sëf rusuma ko yóbbu.
Maa la ko wax.
Rusuta sëf.
Cheikh Ibra ne rusuma ko yóbbu. Moo tax kër Cheikh Ibra ren bëri nay gileem lool.
Maa la ko wax. Waaw, bi xudratillahi lay doxe moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla kàttanam tëlewut dara te Yàllaa ko roof kàttanam. Pour dëggalal la loolu nga wax, Yàlla kàttanam tëlewut dara te maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina kàttanuk sunu borom lay doxe. Moo tax mu wax ne loo ma sëf dinaa ko yóbbaale, ndax xam nga ne ku attan sëf yëpp ku dul Yàlla sunu borom mënoo koo attan wala Yàlla roof la loxo. Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nag sunu borom moo ko roof loxo. Moo tax gis nga woote bi sëñ Cheikh Khadim di woote, damaa wax ne jërëjëf sëñ Touba ji bari na lool, waaye ku wax jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina war na la.
Rek nga siy teg, waaw.
Waaw, war na la lool. Gis nga Ndakaaru gisoon nañ, tàmmoon nañ fee gis bis yu ñuy taxawal di ko taxawalal Serigne Touba. Kenn ku nekk gis na fi julli géej gi, fi lañ koy taxawale, ñibbi si géej gi, lu nekk taxawalal nañ ko fi Serigne Touba. Waaye bisub maam Cheikh Ibrahima Fall bu dëgër boo xam ne ñëpp xam nañ ne bii mooy bisub Cheikh Ibrahima ci Ndakaaru, le premier mai la woon, te ren Yàlla dogal ñu ko randal def le 7 mai, waaye date fixe bi nag le premier mai la. Dama ci préciser loolu toujours, parce que boo nee le 7 mai rek nit ñi mën nañoo yaakaar dañ koo dandal définitive, léegi dañ koy jàpp ci date. Déedéet, date fixe bi le premier mai la. Waaye Yàlla dafa dogal ren li mu jege ak korite gi moo tax Serigne Cheikh randal ko ba le 7 mai, muy samedi bi jiitu ci bu ñu korité ba noppi. Waaye pour xamal nit ñi rek teew ci jataay bu ñuy fàttalikoo maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Gis nga waxuma la Cheikh Ibrahima, waaye njabootam gii nga xam ne danoo làq ngërëmul Yàlla rek, fu ñu leen di fàttalikoo boo fa teewee mën nga faa jële pajug aajo àdduna ak pajug aajo àllaaxira. Gis nga nit ki nag saa ñu waxee aajo ju faju ngay dox sa poos woyof nga làmb dajoo dara, nga naan waxoon nañ ma boo demee fee sa aajo faju waaye gisuma dara. Da ngaa xamut luy aajo ju faju. Lay xam ña lay tax ña xam di la naw. Loolee du àddina kat, ngir àddina ak li ci biiram ak mu jëm ne ngelaw. Ña boole woon penku ak waa sowu ñëpp yilif, koo gis ci ñoom mi ngi tey jii ci paxam ne selaw. Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina nee woon naa doom, àdduna dëgg du fi feeñ mukk, werante rek a fiy dox, waaye biir suuf moom dëgg a fay dox, te ku fa dugg di nga xam ne sëñ Touba amul morom.
Ak wér, ndeysaan.
Waaw, te xam nga ne fi mu toll nii maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, gis nga ay waxam saañ la ko nettalee te mu di waxam, daf lay jàngal lu baree bari. Buñ la ko nettalee nag moom li mu niru sëñ Touba ci mbir yooyu dafa bari, ndax sëriñ bi saa ñu la nettalee waxam nga am jiixi jaaxa jëlal sànni duy waxam. Sëñ Touba saa yu ñu la nettalee waxam di nga xam ne lii ay waxama. Loolu itam da cee wàll maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina, ndax Cheikh Ibra damay faral di wax toujours li mu niroole ak Sëriñ Touba dafa bari. Ñi ngi nit ñaa ngi wax at yi ñoo tolloo lu ñu dund, waaye yemu ci, ndax xam nga ne sëñ Modou Moussa Mbacké ak sëñ Modou Moussa Fall ñoo tolloo lu ñu dund.
Cey.
Waaw.
Waaw, 57 ans lañ dund ñoom ñaar ñëpp, kenn amu ci 60 ans.
Cheikh Ibra ku tedd ki.
Waaw, comme Cheikh Ibra ku tedd, waaye yemu ca de. Sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ak sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ñoo tolloo luñ dund.
57.
Waaw.
Boo ko wëlbatee 75 la, moom la Cheikh, moom Cheikh Fall ak Sëñ Tuubaa dund.
Ak sëñ jeex na.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa moom boo ko wëlbatee.
Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ak sëriñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma ñoo tolloo lu ñu dund. Sëñ Cheikh xam nga boo dee wax rek te date woo sax mën nañoo naan ki day wax rek. Sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma 1912 la gane àdduna, nelaw 78, 66 ans la de xanaa. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor 1918 la gane àdduna, nelaw 84, du 66 ans.
Waaw.
Allahu muy allahu.
Waaw, nga xool ñaari Cheikh yee, ñaari Moustapha yee, kon fa ñu jógee doy na waar de. Ñaar ñuy maanaam kenn kuy niroog ñaar, bu ñu leen xoolee ñaar la ñuy gis, dañuy gis sëñ Touba nii, gis maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, waaye kenn lañ. Nee ma nu ñu nekkee kenn.
Wallaay
Sëriñ Aline Badara, sa bët yi lu ñuul ak lu weex a ci nekk, waaye bu ci dem ba ca des du gis.
Ci Allahu akbar.
Waaye sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima Fall a ngi noonu.
Jërëjëf Sëriñ Tuubaa.
Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Touba jërëjëf sëñ Touba mooy kafe nga ba mu àgg. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall mooy suukar nga.
Jaara.
Koo jox mu naan ne tubaarkàlla.
Kon nag nu naan rek.
Jërëjëf.
Jërëjëf di sëñ Cheikh Ndiaye. Jërë ngeen jëf mbokk yi si jotaay bu am solo bi. Dellu siwaat si Chérif Assane. Ndeysaan, macha allahu rabbi. Jotaay bi moom yaakaar naa ni kolooru na. Waaye waa mu ngoog tubaarkàlla bàyyi faa ne la lool. Xam naa ni moom cey le 7 mai. Le premier mai sax lay wax. Ni nga ko waxee mooy adresse bi.
Tardé bariwul.
Waaye le 7 mai ren ngir li mu tombeel ni mu ko waxee. Incha allah ci stade Demba Diop na mu daan amee rek ci gan yeeg conférence yeeg cérémonie beeg zikrula bi aha.
Te Seydina Aline dogguma la de, ma dugal ci tuuti rek. Gis nga kuy jóg di ñëw bis ba, bisu sant maam Cheikh Ibra Fall, loo am ci yitte sëfal nga dem ba déwén ba xam.
Dégg loolu.
Loo am ci yitte sëf ko.
Attan na lépp. Waaw, dëgg la.
Yàlla dafa farak maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina.
Waaw.
Yitte joo sëf maam Cheikh Ibrahima Fall boo nee wërëñ suñu borom xëpp la ko, mu mel ne nañ doon wooye Serigne Touba, ni wax ne noonu la ko suñu borom di wooye, buy dal muy dal, ku la defal ma fay ko.
Dee leen moo woo ci lu ko jar.
Ndax maa gën a gaaw melax te du ma wute.
Jeex na.
Maa gën a gaaw melax te du ma wute.
Wala ko wax.
Moom da lay firndeel lu leer.
Wér na, wér na.
Xam naa ko, xoolal kurus gi la yor nii du tudd tur wa sax, mën naa ne tur sangam la doon wér. Toog fi kanamu maam saamam Seex, maam Seex na gees xëcc kurus gi mu dagg, mu sànni ko ne ko bujju ngëj, na ko yaa jommante ak loolu ngay doon. Ah, xam nga sama tur wu xuddaam lu ci waay woote muy na gees naa ay doom déedéet ma woo ci lu ko jar, ndax maa gën a gaaw melax te du ma wuute.
Ñun de xam nañ ci dara.
Te nag
Mos ko tey yaa ngi sa kurus, mos ko, mos ko.
Bujju ngëj Touba la.
Ko ci ay boole la sax, waaye yéen a ma ko gën a xam sax.
Alquran la wala maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, baatu bujju ngëj saa yu ko masaana wax wàcce na kaamil.
Waaw.
Ndax boo ko adatee 28 la lay jox, mooy 28 arafi alquran yi, waaye itam mooy Touba.
Ak turim jàpp yëpp rek yooyu moom xam naa ne yéen a ko gën a xam.
Biir la.
Nan ko bàyyi noonu. Ximaan la sëñ Assane. Maam sànq dañu wane image yi, sama yaram daw. Te yaakaar naa ni ñu bari loolu dal na leen.
Waaw.
Maanaam mbooloo mu bokk benn pas-pas. Maanaam di yëkkati li nga wax sànq wala zikrullahi akbaru. Nan la ñu mën a jariñoo si bis boobu? Ak lan lañ si mën a jàngatee? Ak lan lañ fa war a mën a jëlee?
Waaw, loolu moom liñ ciy dikkee mooy ba tey mi ngi tàbbi ci li maam Cheikh Ibra Fall baaxoo wax, mooy ndimbal ak yërmande. Waaw, ci ndimbal ak yërmande ji ci la tàbbi. Ndax loo xam ne xam nga dégg nga sëñ Tuubaa wax ci Jësbul Xulóob ni guddi gàmm buñ ko dee màggal, ihya u mawlidi bashir yaxmil ayaala wa duyóor. Mais buñ dee màggal guddi gàmm, dina màggal googu ñu koy màggal ci alquran ak def lu baax ak yéene, yaxmil ayaala wa duyóor, day aaraale kër yi ak dëkkandoo yi.
La ilaha illallah.
Loolu nag mbooloo mu ànd ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ju sell, ju sell, Moom nga wax kook ñàkk koo wax, dana aar aaraale dëkkandoo yeeg réew mi ak ñi ko jege.
Sallallahu alayhi wa sallam, sell lool lool sax. Waaye ñu fanaanoo ko nag ba suba teel.
Waxuma laa nag ñëpp ànd ko fanaan. Moo tax lu yéeme nag da caa nekk, parce que en réalité programme bis bi mooy nit ñi dañuy gis nit ñi sikkar rek, waaye xamuñu ñaata kaamil lañ fa jàng.
Waaw.
Xamuñu ñaata dol lañ fa durus. Kuréel xasaayid yi ñëw di jàng.
Surtout kuréelu jay
ak ña nga xam ne seen kurus dong lañ yor. Ah waaw, te loolu nag loolu nag
looloo ko ci gën a ñor, ndax mboolem daara yum xam ak ñi nga xam ne xam na leen. Saa su nekk mi ngi dox, ndax xam nga nag kër Cheikh Ibra moom daara la, ndax Cheikh Ibra kër ndeyam ak kër baayam ñëpp daara la.
Daara la.
Ndax nañ bàyyi xel ne Balla Fagey daara la yoroon di jàngale ca Njare. Maam Seynabou Ndiaye ndey Cheikh Ibra Fall, mag ñi ñoo ñu wax ca Njare ma Sëñ Aliou Badara. Bu maam Balla Fagey masaan a génn, maam Seynabou Ndiaye ndey Cheikh Ibra yi aw donga yi moo leen di téyel ñu tari. Kon te loolu te mboolem sëti Cheikh Ibra Fall yi yëpp nag, sëñ Cheikh Khadim mii njabootam gii ñu ci baree bari ci loxol sëñ Saliou gii lañ nekkoon. Yaa ngi dégg? Loolu xam nañ ko bu baax. Bi ci des it mooy Cheikh Ibra waxoon na ku maandu ak ku mokkal Alxuraan ak wàllu suuf du ko lekk. Cheikh Ibra ko waxoon, xam nga. Bi ci des mooy daana wax ne day la ma xool bu baax xàmmee ma. Cheikh Ibra nee na yomal xiyaam bari na sëriñ soo xam ne Yàlla da leen sopp ba kenn du leen xàmmee. Waaye nii ngeen ma xamee nii laay dekkiwaale suuf du ma lekk. Te loolu am nañ ci firnde. Ndax kii woote tey bàyyam sëñ Xaddim.
Waaw.
Koro bi ñuy liggéey barab maam Cheikh Ibrahima Fall bi, moo soxna Roqaya Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne yaay Fat Fall war day ndeyam, ñoom ñaar bi ñu yemee ci ñoom perkal ba sax gàkku.
Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf.
Kon pour wax ne rek li sëñ bi wax léegi ne lu waay di fas, gis nga li tax bis bi bat ñëw dafa bari. Benn mooy ki koy woote wooteelu kenn, Cheikh Ibra Fall lay woote, wonewul kenn, Cheikh Ibra lay wone. Bi ci des mooy bis bi attan na ko ci bu wér, ndax turu Yàlla wi yow yaa ko tudd léegi. Beneen bi ci des tey mooy daray caaxaan du fa am, waxtaane saam Cheikh Ibrahima Fall, tudd Yàlla amul leneen. Te it lañ koy laytaay ci kaamil yi ñu fay jàng ak xasida yaag sikkar, kenn ñëpp xam nañ loolu. Te it bis la bu bëri ngërëm, ndax mboolem doo njabootu sëñ Tuubaa gi ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi amu ci ku bis bi du toog sam nopp, amu ci ku sëñ bi da dem du ko dina ko wax. Te bëri na fi kilifa yoo xam ne dañ ciy ñëw, rawatina nag ki nga xamante ni bi tey moo jëmmi sëñ Mortala, nga xam moo ñëwal boppam monsieur Brokhé. Kon bis bi bis la boo xamante ni bi te it li ca gindeekoo ci maam Cheikh Ibrahima Fall kenn te xanaa xamoon ne sëñ Assane, gis nga fexe ba ñuy naw Cheikh Fall di ko jaare ci yow, war ngaa sant Yàlla bu baax. Loolu dal sëñ Cheikh Khadim, soo ko nee jàkk melaw wi Ngay sopp kii wax na ko léegi ci biir waxtaan wi. Boo ko fekkee ci biir ñu sant Mbàkke da ngay defee ne moom ca ñooma la bokk. Te nekk te ndax benn mooy melo wi. Mooy lan? Mooy foo ko fekk doo gis ci moom looy xebete Cheikh Ibra Fall.
Dëgg la.
Looy nawee Cheikh Ibra Fall ngay gis. Te kër Cheikh Ibra lay ñibbi.
Dëgg la. Wallaay.
Ndax Cheikh Ibrahima am. Kon léegi nag loola da nga cee xamee ne kon day sagal Cheikh Ibra ci léppam.
Macha Dëgg la.
Mooy ci biir réew mi ci bitim xam naa ko ndax sama deret sama mbokk.
Dëgg la.
Kii xam na li may wax bu baax a baax.
Dëgg la. Dëgg la.
Ca maam it tànkoom ba ci maam Penda Badiane, maam Maguette Badiane.
Ndeysaan.
Waaw. Waaye naw gi ak fonk gi ñu baax ñëpp ko bëgg, ñu baax ñëpp ko fonk.
Dëgg la.
Ndax lan mooy Cheikh Ibra lay wone te Cheikh Ibra lay teg.
Dëgg la.
Loolu rek mooy yitteem te xam na alal ji bu baax te téye na ko. Bokk na ci rek benn mooy ku dib taalibeem ku ne war ngaa soññ sa bopp. Ku gis kumte yi ni muy def nga xam ne day ñaraasu ba jeex takk, nangami xar du ma wax lim bi parce que xam naa wax la wuñ ma ko. Lépp ay mis wi lay doon ñu yaanu ko yóbbul ki fi nekkal sëñ Mor Talla Fall. Kon kii dencu dara lu mu am joxe na ko.
Dëgg la.
Kon loolu mooy lépp te nag loolu la fi maam bàyyi Cheikh Ibra Fall, moom xam na ko bu wér, xam na alal ji te téye na ko te fonk na ko.
Macha Allah.
Yàgg ak wér képp lañ koy ñaanal.
Amin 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 amin.
Mu ngoog, tubaarkàlla.
Lii mu doon wax dafa mënut a ñàkk ndax day tax nit ñi roy Pastef.
Dëgg la.
Ndax moom bokk na ci li nga xam ne lu bokk tak yi fi baat nag lu mën di waa lii nii rek ñu mën a gis loo xam ne ku ko xool soññ ko ci moom.
Dëgg la.
Mooy Pastef.
Dëgg la.
Pastef maanaam doo mës a digg mu wax la nag lu jëm ci moom.
Dëgg la. Wallaahi dëgg la.
Maam Cheikh Ibra rek. Rek loolu nag moom dooy dafa bëgg ñëpp jariñu. Li ma doon wax ci ci yërmande jooju ak ni ci nit ñi mën a jariñoo moo dina jaamu Yàlla dafa yombut.
Waaw. Bis bi.
Te fii ñu toll ma wax la loo xam ne lu bari nit ñi dañ koy fàtte. Nit ñi dañ naan dañoo xamul lan moo di Baay Faal. Xam nga Baay Faal maam Cheikh Ibra Fall moo gën a tar kuy tar.
Ci.
Ñu bari nag dañuy ki bëgg lu yomb moo ko yombal. Waaye maam Cheikh Ibra gis nga Jazbul Murid bii ni mu firee bismillahi basmala ba siin miim, waxul bi waxuma bismillahi rahmaani rahim de, basmala. Nee na baagu njëkk fa isharatun ila tarki zambi.
Mooy
Nee na baagu njëkk gi rek ab junj la ngir di la tere bàkkaar.
Bàkkaar bay bàkkaar ci. Allahu akbar.
Dégg nga. Nee na siin gi fa isharatun li tarki makruh. Siin gi dalay dal ab junj la ngir di la dawloo ak di la tere ngay wax mbaa def lu nu sib.
Ndeysaan ci.
Moo gën a tar ñëpp nag laa wax. Ñu bari nag dañuy yomba yombal ndax koo xam ne dama lay wax misaal, gis nga li tax xam nga dañoo ne l'incarnation des valeurs soufies par Maam Cheikh Ibrahima.
Ci Cheikh Ibra. Ci.
Maanaam li nga xamee ne lu ñuy naw ci tasawuf lu ne wala war koo xam ne ñu di ko gis ci jëmmam, moom noonu la def.
Allahu akbar.
Xam nga dama laa tàmbale wax la sëñ beeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax la saxaaba ya ak yonent ya, wax sëñ bi la mu jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu
Bi maam Cheikh Ibrahima Fall ñëwee dafa jaayante.
Waaw.
Waaye jaayanteeg moom boobu dafa fexe ba la tax Yàlla sunu borom yabal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu jëmmal ko, mooy ndimbal ak yërmande.
Ci ndimbal ak yërmande.
Moom du moom néew na kay. Loolu lu ma jaaxal la. Mooy maanaam sunu borom nee naa la suuratul alquran yépp bu dul suuratu tawba yépp bismillahi rahmaani rahim la tàmbale. Moo taamu moom ginnaaw allahu ji moo ci taamu arrahman arrahim, yërmande. Dellu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow mii itam wa ma arsalnaaka ila kaffatan linnaas. Tawhid ak l'islam la koy defar mooy luy laabal, mooy tasawuf.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Wallaahi wallaahi mooy tas.
Loolu nag day defar jëmm, di defar roox. Roox ga muy defar jikkoo ci njëkk. Moo tax ki nga xam ne mooy jëf ju baax, mooy sellal xol, mooy sellal biir, mooy defar jikko.
Ci.
Loolu ñëpp mën nañ ku dëgër fi sax mën na ko. Waaw, waaye nag xool sa bopp nag, dañuy ñëw indi seeni jëf yu baax, julli, woor, natt asaka, saraxe, nangam ak nangam, mu fees dell ñu indaale ko, war a jàll ñu ne leen taxaw leen.
Ubbi na bis sàngam yaa jëwoon diw te fekkewut te loola amut, jëlaat nañ ko ko jox. Ñu ne bis sàngam ci sa xol bii yaa ci yéene woon kiñaan nangam ak nangam, waa ji dañ nee na sëñ bi nee na ñuy def loola di def loola ba lépp jeex amatul ki ñu ne ñu daal di jël màng nag jëme sawara.
Subhanallah.
Te moo ne ma nga doon def lu baax, waaye nag diggam ak nit ñi ñaawal na ko, diggam ak boppam ñaaw, diggam ak Yàlla ñaaw.
Cey waay jële.
Cheikh Ibra nag ni mu defee tasawuf gi dëgg mooy defar sa bopp ba mu baax, ba loo seq ak nit mu baax.
Mu baax.
Dégg nga, defar sa bopp ba mu baax ba loo seq ak nit mu baax.
Loolu kay moom lee
Moo tax sëñ Tuubaa ci jaayante ba mu ne loo dëxëre niyaati sama yéene.
loolu de
Kooka moom ginnaaw joxe na yéenam ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mënta am yéene ju safaano.
cey.
Waaye léegi nag maam Cheikh Ibra Fall itam loolu nag danoon jëmmal defar nit. Xam nga defar nit, defar nit nag bokkut ak xamal nit.
Waaw.
Moo tax tasawuf du tem bu nu mën a jeexal. Waaw, dama koy yemale fi waaye waaw, waaye tasawuf moom
Waaw, maa la wax lii te jox gars yi rendez-vous. Ndeysaan.
maanaam nekkut science comme li nit ñi di wax. Du loo xam ne naan science bi waa ji day jàngale tasawuf, déedéet. Maanaam ak defaru la, defaru biir ngir bitti bi baax, ngir sa boroom it la muy gis.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Sëñ Tuubaa dafa wàcc Masaalikul Jinaan ne wallaahu yandur ilaa ma batana, Yàlla moom du gis lu dul la ne ca biir. Wal xalqu nit ñi nag yandur ilaa ma alana, ñoom la ca bitti lañu. Maam Cheikh Ibra nag nee na nañ defar biir yi, foofa la yàllay xoole.
Waaw. Ndeysaan.
Loolu nag moom du jeex waxtaan woowu mënta jeex.
Sëñ Assane, jërëjëf. Maa la wax li moom laa wax nii ca bis ba rek jeex na teg.
Dama yaakaar xanaa plateau spécial ci bis ba rek boo xam dañuy toogaat nii rek.
Sëñ Mamour, sëñ Mamour, maa ngi la koy seereel, di ko seereel sëñ Cheikh Ndiaye xasida ak sëñ Seydina Aline ak mboolem jóoriñ yi sëñ Cheikh Khadim yi toog.
Ndax moom daa mel ne waaw. Fall lay wuyoo.
Moom mi war nañ ko beral, te xam naa loolu sëñ bi dina si bëgg cant ak ngërëm. Xam naa sëñ bi sax ak ñaan la koy beral, ndax da cee bokk de, waaye dañoo xam ci li mu nekk ak li mu bay yëpp, jaayante ko diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag bu ñu toogee nii
Waaw.
Waaw, loolu danoo war nag.
dañ kaa xam de, dañ kaa xam li mu bay lépp nag, wax dëgg Yàlla ngir Cheikh
Waaw.
Ah,
Jàmbaar la lool.
Ibrahima Fall.
maanaam waaw, waaye maanaam sëñ bi maanaam maam, waaw, waaye maam Cheikh Ibra nag
Foofu loolu nag fa laa yem, moo tax nag waaw maa ngi tuub nag, maa sob di ko wax nag, kenn waxloo ma ko, yëg-yëg la rek.
Daa bëgg dara.
day maanaam maam Cheikh Ibra mooy borom jumtukaay yi.
Waaw, wér na, wér na, wér na,
Waaw,
Fi mu ko dimbalee
wér na.
sëñ bi nag moom Yàlla nag mooy maye, waaw, waaye nag mooy borom jumtukaay yi.
Waaye mu ngoog. Ndeysaan, ndeysaan, wér na.
alhamdulillah ndok.
Waaw, loolu moom ku ko xam jariñu, ku ko xam rek jariñu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw
Moom daal taw feex rek sëñ Mamour, xam nga nu ñuy def, maam sax tàggoo day dugalaale tàggoo jëwriñ yëpp, ndax waxtu yi kii dafa àll.
waaw waaw, moom mën ngaa tàggoo ñëpp. Waaw waaw waaw,
Waaw, mu ngoog.
Santaat sëñ Cheikh Khadim.
Yow daal kàddu gu mujj gi daal jox noonu la ko rek.
Tey santaat sëñ Cheikh Khadim tey ñaan sa borom doole koo dëbbu kàttan ak wér.
Amiin, amiin, amiin ak Cheikh.
Ndax li mu yéene liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall te yoon waa ngi nii ñëpp teg nañ seen bët. Jàmbaar la lool. Noo ngi ñaan nag suñ borom dëbbu ko kàttan ak wér ba mu yeggale.
Waaw, waaw. Waaw, waaw.
tëjalal ñëpp,
Mu ngoog, mu ngoog, maa ngi tuub xolal
Jeex na tàkk. Sant bu baax waaw.
tëjalal ñëpp.
waaye mooy soññ lool, waaye nag xolal incha allah sëñ naa leen xam naa ne am na lu bëri loo bëgg a wax, waaye da nga ñëwaat incha allah. Mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, jëwriñ yi yëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Xam ni rendez-vous bi mooy incha allah ca stade Demba Diop, 7 fan si weeru mai, bu ñu jullee ba noppi incha allahu rabbi, Serigne Cheikh Khadim Fall Ibnu Serigne Khadim Fall, Serigne Abdou Khadim Fall moom Serigne Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom dolli koo sàmm te dëpp ko kattan ba liggéey bu rëy bii maam ju tedd ji cëralee ko mu defee ko ni mu ko bëggee. Te sëñ Abdou Aziz Ndiaye jëwriñu liggéey bi moom lañ doon tudd, kon di ko jaajëfal bu baax a baax. Incha allah mbokk yi, yeneen jotaay dinañ ko fi amalaata incha allah si télévision Lamp Fall ngir waajalee ko le 1er mai ren nag di le 7 mai di juróom-ñaareelu fan bi ni ko jëwriñ Cheikh Ndiaye waxee. Jaajëfal mboolem mbokk yi doon seetaan ak mbokk yi fi teewoon, jaajëfal mbokk yi ñu doon jàppale ci liggéey bu tedd bi di Serigne Madiang Sy Yankuba Dabo, waaye ci wàllu réalisation bi son bi di Abdou Sow ak Mouhamed Thiam, di leen jaajëfal bu baax a baax. Moom nag taawil nañ si temps bi lu yaatoo yaatu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaye nag sëñ Cheikh Khadim maam Cheikh Ibrahima Fall moo ni demee, jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen daje incha allah beneen jotaay. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Barkeb kookee.
Amin, amin, amin.
Mbokku.